Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ansirana xalqa wa razaya wa jinna wa saytaana wal balaaya mahal balaa'i wa mahal amradi wa biridatan xaali aradi. Asalaamaaleykum mbokki julli yi, mbokki taalib yi jàkkaloo seen télévision Lamp Fall, di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ci seen jotaay bi ñu tudde Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di santaat Yàlla bu baax ci kàttanal gi ñu ma kàttanal bañ dellusiwaat ci jotaay bi. Di ñaanal baax sunu yaakaar te ëllëg muy Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi ba yéeneem ci lëggal Serigne Touba lépp sunu borom kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam. Di ziar baax ak ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba yéeneem ci liggéeyal maamam ju baax jooju Yàlla na ko sunu borom kàttanal ba mu def ci lu kawe njortam. Di ziar bu baax a baax nag mbooleem seti Serigne Touba yëpp nag ak Taalib yëpp, waaye di ziar bu baax a baax nag mbooleem seti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ñaan ci baax bu baax ci barkeb maam Cheikh, ci barkeb jotaay bi ak ñi nga xam ne seen yitte yëpp mooy saa bu talaata jotee ci waxtu wi ñu jàkkaarloo seen télévision Lamp Fall ngir seen teewlu seen jotaay bi di Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba Yàlla nañ ci dajeeg tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall ak ngërëmam. Di dollee nag ñaanal bu baax a baax a baax a baax Serigne Idaali Fall, Seydina Aline moom Serigne Mourou Moustapha Fall, moom mi nga xam ne moo wàcc bu yàggul rek, ñu ko doon ñaanal depuis bërki démb ca Mbàkke Bool, muy koo xam ni itam defe naa képp ku xamoon kër Cheikh Ibra Fall, rawatina kii fi nekk di Serigne Cheikh Jëmm, xam nga pëseefam ak njàmbaaram, di koo xam ne ku baax, ku laabir, ku nangoo woon a toppe. Nga xam ne jamonoy sëñ Mourou Moustapha Fall lañ lay wax na la gannaaw bu fi way juróom jógee, sëñ Cheikh Fall Baye góor mi nga xam ne seen kilifa la woon, di woon seen lépp. Defe naa ku xamoon sëñ Cheikh Fall xam sëñ Idaali ci lépp loo xam ne rek sëñ Cheikh Fall daana ko jëf mbaa mu ko daan dox, moo daan nekk ci wetam guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, di ko ci jàppale. Waaye tamit gannaaw sëñ Cheikh Fall, sëñ Modou Aminta Fall, diir bi mu fi nekk lépp nag, lépp loo xamante ne bii rek daana ko santaane mbaa mu koy dox, ci wetam la nekkoon. Ba kii fi ne tey ti sëñ Cheikh Jëmb Fall, ñëpp xamoon digganteem ak sëriñ Cheikh Jëmm ak ni mu ko doon taxawoo. Defe naa ku yàgg dem ca kër ga gis ci kanamu Serigne Cheikh Jëmm ak yitte yi nga xam ne amoon na ko ci magam ju baax jooju. Suñ borom nag dogal mu wàccib liggéey, ñuy ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ibra, maamam teeru ko muy maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye way juróom itam teeru ko muy Serigne Mourou Moustapha Fall ci barkeb liggéeyam. Di ñaanal bu baax njabootam gi mu fi bàyyi itam suñ borom teg ci loxo, ku ci mel ne Serigne Moustapha mi nga xam ne wax nañ ne mooy xalifaam, ak Serigne Cheikh Say, Serigne Khalifa Fall, nii suñuy wëllëre. Di ñaan ci barke Serigne Touba te di ko jaale bu baax na Serigne Khalifa Fall moom Serigne Mourou Moustapha Fall ak mbooleem njabootu Serigne Mourou Moustapha Fall gi yëpp nag. Di ñaan rek ci barke Serigne Touba Yàlla na ko Yàlla teeru te teral ko. Di ziar baax mbooleem mbokk yi, comme ni ñu ko waxee tey nag, xam nga suñu jotaay bi ak suñu wayjur Baye Adama Sarr, thème bi doonoon Cheikh Ibra ak mag ñi, comme jotaay ba nga xam ne jàlloon na, noo doon waxtaane lu bëri ci Cheikh Ibra Fall ak seen diggante ak mag ñi ak ci ay jëfam. Mu desoon nag lu bëree bëree bëri. Tey nag ñu sàkk woon ci Baye Adama mu dellusiwaat comme ni ko mbokki taalibe yi di sàkkoo, mu dellusiwaat àggalewaat ko. Incha allahu dañ lay jox nga nuyoo ak mbokki taalibe yi, ñu jox Baye Adama mu nuyoo ak mbokki taalibe yi, su ko defee ñu door nag tàbbi ci waxtaan wi. Bismillah.
Jërëjëf kon sëñ Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan te dañu teewlu si Lamp Fall, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di am mbégte nag di dellusiwaat si jotaay bu am solo bi, jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Di am mbégte nag kon di ko kon àndaat ak kon suñu baay Baye Adama Sarr, ni ko sëñ Mamour Ndaw waxee, di nag xam nga ba mu fi mujjee ndeysaan xol yëpp a tooyoon. Man da laat nañu si maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu sàkkuwaat ko si moom, moom nga xamante ni léppam liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra la, mu daal ñu koy nangul bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Baye Adama muy toog di ziar bu baax a baax nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Di ko ziaree Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di ziar bu baax a baax sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Ngounda Fall, moom maam Salif, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Xam ngeen ni it sof tuuti rek ci li nga wax si sëñ Idaali Fall mi nga xamante ni moom sëñ Modou Moussa Fall mi fi bawoo bu yàggul dara, di ko ziar mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem yoonu murit. Ziar boobu ñu koy teg si loxo Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ziar bu baax a baax, ndax ni nga ko waxee woon rek, sëñ Idaali daa doonoon kenn si Kon liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di ñaan maam waajuram, maamam teeru ko si aljana yu gën a kawe. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, di la ziar bu baax a baax nag, sëñ Mamour.
Tubaarkàlla, jërëjëf Seydina Alioune ci nuyoo bu am solo ba. Baye Adama, ñu jox la kàddu nga nuyoo ak mbokki taalibe yi.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. An hayta sayri taayab tamayri kulli bi xëyri kalal xiyaay ak fa suróora abdan xuyóora xaada suróora lësi la jaay safa saqima nafal alima xaadal xadima ila najaayi xat faaka kabla xat baasa falla falloru waala wala fu jaay. Barke maam Serigne Fall. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen balu àq, tey baal ñëpp àq, di sàkku ci mbooloom àdduna bi yëpp ak jullit yi ak taalibe yi ñu bokk ñaanal Cheikh Seydi Mokhtar, Yàlla yàggal ko fi te simbi ak naal yëpp yegg. Kasaaka seen Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi nag. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Donc itam ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo bokk yaakaar Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall te di ci yëngu. Moo xam jàngkat xasida yi ca kaw la, moo xam duruskat la, moo xam ku koy yàllu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaara te di leen balu àq tey baal ñëpp àq. Di sàkku ci yéen ñu ñaan jëmee ci àdduna bi ak réew mi, ndax réew mi sunu réewee. Soo amee jàmm fépp am jàmm, soo amul jàmm du nu mën a am jàmm. Te sëñ Saliou Mbacke dafa wax ni jàmm aw ay fekk yaa ngi koy dégg muccagoo ci. Kon Yàlla na nu Yàlla musal ci dégg gi, waxuma la gis gi. Loolu sëñ Mamour, ñu ngi lay siyaara bu baax ci jataay bi, di siyaara sëñ Aline Badara ci jataay bi ak mboolem ñi nga xëy seetaan nañu cassette bi weesu. Mbégte biñ ci am ak téléphone yi yëpp, ñu ngi leen ko yëg di ko njukkal. Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te bàyyi fi borom kër gi. Sunu borom yàggal ko ba yéeneem yegg ci, ndax yéeneem bu yeggee mooy ñëpp xam sëñ bi, ñëpp xam Cheikh Fall. Ndax li ëpp ci nit ñi te dégg xol Tuubaa mbaa xaala mbaa xeela, wax nañ ni li ñu xam ci sëñ Tuubaa doy ndax sëñ bind na, wax na. Waaye li mu def te binduñu ko, defuñu ko ci kii nag, te mu ëpp li ñu bind. Loolu la mag ñu bëgg a wax, ñu waxtaane ko.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Adama, loolu de moom jotaay bi looloo ko tax a jóg.
Waaw, looloo ko tax a
Waaw, te loolu dara jiitu ci Cheikh Ibra Fall.
Waaw, mu ngoog, loolu rek.
Tubaarkàlla, santaat nañ bu baax a baax ci teewaay bi. Xam naa ne jotaay bi tey dañ koy laytaaye sax ak kàddu Serigne Cheikh Mbaye Yaram.
Waaw, mu ngoog.
Muy jàmbar di koo xam ne itam defe naa su fekkee rési jàpp ne nañu ànd ak Serigne Cheikh Mbaye Yaram, moom mi nga xam ne doomi Serigne Yaram Mbaye la, doomi mag la. Ndax tubaarkàlla, waa dikk ak ñun ci melokaanu Baye Fall, ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibra dafa wone, defe naa sax rési jàppandeegu, xam naa ci kanam tuuti dañuy continuer waxtaan wi ak Baye Adama. Su ko defee saa bu jàppandee rek ñu ànd Serigne Cheikh Mbaye Yaram ci melokaanu Baye Fall ni mu war a mel, ak yoo xam ne Cheikh Ibra génne woon na ko ci jamono jii nga xam ne nit ñaa ngi koy boole ci yoon wi. Te defe naa bi ñu fiy mujj sax waxoon nga ne Bàmba ji lu baax ci la, waaye lu bon bokku ci. Waaw, waaye mag ñi nga xam ne Cheikh Ibra yar na leen dañ ko doon waxtaanee. Mu mel ne bee jàlle duggoon nañ ci Baye Mor Ndiaye tomb del, dem ci Baye Cheikh Ndaw, dem ci ay Baye Cheikh Tall Galoog ñooñu. Tey nag danañ tàbbi ku mel ni sëñ Mor Dia Njar. Moom itam nit ñi dañ koy dégg. Te tey defe naa ne dañ ko war a xam, dañoo war a xam nan la ànde woon ak Cheikh Ibra ak ci lan la doon liggéeyal Cheikh Ibra. Ndax loolu day yokkaat sunu pas-pas. Ndax Cheikh Ibra dafa waxoon na aw may téere, waxoon na ko Baye Modou Mbaye Issa, waxoon na jotaay bi jàll. Waaye danaa fi bàyyi mag ñoo xam ne lu mu wax dëgg la te mag ñi dañ fi yàgg. Mag ñooñu nag tey Baye Adama moom nga ñuy indi ci ku mel ne sëñ Mor Dia Njar ak ñeneen mag ñi nga xam ne Cheikh Ibra yar na leen, ak lan la daan defar ci ñoom, nan la leen defare woon.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Ci Baye Modou Mbaye sax moom nga daanee léegi rek. Jikkoon na ba jamono laaj ko la ñoom ak cuuraayam maa ko gàddu. Waaw, Cheikh Fall xasida te nekk asalem te Malaam Fall di bàyyam ca kër ca Lamsaar ga ca Lambaay. Moo doon bàyyam Cheikh Fall moomu. Waa kër sëñ Moussa Mbaye Kéré lañu. Daa mujj moo war loolu Baye Modou Mbaye Issa laaj ko lañ ak warga ak suukar.
Cey waa jële.
Mujj ma maa ko daa jëli yóbbu ko ko Thiès dool dellu sab liggéey.
Cey waa jële.
Benn bis woo na mu ñëw mu won ma baaraam amut baaraamu dëy. Waaw, mu ne Cheikh Fall da ko bul bindati li ma def ci yow xalima attanu ko ak këyit.
Torkal.
Moom Baye Modou Mbaye Issa. Am ku ñëw jox ko 70 000, nee na ma peegraay peegraay ci nun ci gune yi mooy kontaan. Mu rek xalima gi ci daa jëmee ci kër baaraam bi lemu ca la ñàkkee baaraam. Baye Modou Mbaye Issa yu bari wax na ko ci ndax bokk na ci mag ñi demoon ci quartier soldaar bi. Waaye sëñ Mor Dia, loolu nga wax rek moo ci am. Li ëpp ci bindee fi jamono yi dañ ko umpale. Ñenn ñi jaaxle ci.
Ñenn ñi yéem ko ci melokaanam. Ci defar goo ko Cheikh Fall defar goo xam ne yàqu newut ca ginnaawam. Te ku tugg ci biiram jàkk. Moom sëñ Mor Dia. Waaye pëstéefam ak ngor gi ak juddu bu rafet bi ak yaatu gi ak wilaaya gi ak baatin bi ak xam lu ne luy dimbalee. Bi muy dem ci Cheikh Fall ne loolu la yóbbaale, waaye ak taalibe la bu doon jànge ci Cheikh Fall. Ak taalibe ca doon jànge, ndax nee na daa liggéey ba yàgg, kàddu féete ko kaw ni ko loo mën a xam ak loo mën a am ak loo mën a doon te demoo ci Cheikh Fall ba mu yar la ba nga di nër la nga doon taatanub lay la, bu naaju tàngee nga ñàkk ndox.
Allahu akbar.
Sëñ Mor nee na ma xëy.
Cey waa ji de.
Loolu ko booleeg Cheikh.
Waaw, nee mu xëy yem ci ku ñu wax sëñ Mor Ñang Njar. Dafa ni moom kooku lay wax.
Cey waa ji de.
Ndax da koo gis moom leer geeg yegg ci Yàlla. Mu yéem ko. Mu ne xëy na kile sukk ci moom. Liggéey fa lu toll ci 3 at, kooku wàcc. Mu jàll ci sëñ Ibrahima Wade.
Sëñ Ibrahima Wade, waaw.
Waaw, moto mooy mag ci Modou Wade gis ko. Ci gént la ko Cheikh Fall soolee gis ko.
Dégg naa loolu kay.
Waaw.
Loolu
dafa ñëw, dañoo wàcce kaamil ba noppi rek. Bàyyi Modou Wade gis bu dëkk ci Cheikh Fall ne ko man de jaaxle naa lool. Tubaab de bu ànd ak moroomam tubaab, bu yàggee mu mën a làkk. Man ma ànd ak yàgg sëñ Bamba ba léegi mënu ko ma firi iji bu bokk ci ñuy wàccee.
Cey waa ji de.
Man de jaaxle naa lool Fall. Mbaadu ko ànd ak tubaab bi daa gën ko ànd ak yow. Cheikh Fall fu du loxo yi yax yëpp foq mun ko adee demewul noonu doom. Kàngum alxuraan du dem sawara, waaye kàngum jës bu du dem sawara.
Allahu akbar.
Waaw, kàngum alxuraan du dem sawara, waaye kàngum jës bu Cheikh Fall ne du dem sawara.
Cey waa ji de.
Ndeysaan, waaye doom bu njël bu fajar jotee nga xëy golo dàq yéegu bëy. Bi fajar jotee bi ñu taalee taal jàng mu dégg ko, mu yëkkati yës ba mu jeex.
Cey waa ji de.
Sëñ Mor Ñang ñang wàcc, sëñ Mor ja jàll ci sëñ Ibrahima Wade. Sëñ Mor Sala Ndiaye moo ko wat am nel keroog.
Cey waa ji de.
Moo jur Cheikh Ndiaye Wade ma ca Paleen.
Sëñ Mor, waaw.
Waaw, Cheikh Wade Ndiaye.
Ñu koy siyaar bu baax.
Mor Sala Ndiaye ko jur.
Mor Ndiaye Sala.
Mor Ndiaye Sala moo ko jur.
Cey waa ji de.
Moo wat sëñ Mor ja am nel bi muy ci sëñ Ibrahima Wade.
Cey waa ji de, ñu koy siyaar bu baax.
Di tax ga ca njóotoo. Cheikh Fall da caa wéeru baa ngi saab takk piccet na fii. Waaw, bu dëgg ni si déwénee ñax meeg ak guerre bi sax dee su ko soppi xaalis. Ca déwén sa la tubaab yi ñëw dëgg sëgglu guy yi di jënd ak di ràbbalu sàkketi di ngeer. Te tubaab déwul loolu dara.
Cey waa ji
Waaw, Cheikh Fall ne saab piccet fa saab takk moo fa piccet.
Cey waa ji de.
Sëñ Mor ja nem ci kooku. Def ak moom yaari at. Ba ko yetteel Cheikh Fall ñëw kees sanc ko. Daan ne kees nag saa keesa. Lu ngeen déggul mu yëngu ci biir kees gi, ba leen ci sama keesa maa ko ci ba. Bala ñoo xam ne ci biir yow ma ja saa taxaw, bu saa taxawee Yàlla teew rasul lay génn. Sëñ Bamba saa waa ji génn, bu ma timpaasee ubbi kees gi, lu ngeen fekk ci biir Yàlla gërëm ko, yërëm ko. Kees sama keesa.
Waaw, moo tax sëñ Moussa Ka ne leeram ga sar ba ak si Thiès.
Waaw.
Ku ñëw mu diw la ba nga fees.
Fees.
Lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga bawoo fa ngay mexe.
Fu ñëpp ngi bàyyi ko fa gaa yi xe. Cheikh Fall gër bi gër kii Madina Fall.
Cey.
Benn fuuri ju bàyyi ko Gànjul yor fanweeri dongo ak ñett, ñëw fekk ko mu toog ci ron bente jigi jublu penku, mag ñi wër ko.
Cey.
Ci la ko sëñ Ibrahima Yaxin Jóob joxe 100 000 ak 20 000 ak 4000 ak 10 mbaam ak ñaar ak 10 fas ak góor naari góor ak yaar, 10 nag ak ñaar, 10 xar ak yaar, 10 jaam yu góor ak ñaar, 10 jaam yu jigéen ak ñaar.
Cey waa ji de.
Waaw, ak doomam mu yor ko 3 at, rafaatal ko sëñ Masamba ne ko lii làkk ci arab di ko wax ci alxuraan ci weer bi juruma ko. Sëñ Masamba am ci ku ñuy wax soxna Bintu Masamba.
Surtout sëñ Ablaye Yaqin la.
Waaw.
Ñu koy ziar bu baax a baax a baax.
Ci kees, waaw.
Cey waa ji de.
Soxna Bintu Masamba.
Men Mu ngoog sëñ Mor Ja daal di ne foofu.
fii si Parcelles.
Sëñ Ibrahima wax dina ko nan dem siyaari Cheikh Fall. Cheikh Fall, sëñ Mor Ja yafal aw fas 3 at. Dënd yi génn. Ku ñu Alsaan Njaay, Alsaan Kare di magi Mor Njaay Kare ci njëgën boobu moo yor pakk yeeg saaj yi.
Cey waa ji de. Bakk ak caaj.
Bakk ak caaj.
Kon yàgg na ci yoon wi.
Yàgg na ci yoon wi, mooy cosaanu yoon wi. Waaw, moo tax ba ñu nee Cheikh Fall sa xiin yi mu ni bu xiin du taw.
Allahu akbar.
Waaw.
Cey waa ji de.
Sëñ Mor Ja ne ci loolu xiin yi génn. Sëñ Ablaye Sëy góor Yàlla.
Waaw.
Nga xay jikkoon na bay mu lab daal. Te teewut muy raamal sëñ Mor Ja.
Cey waa ji de.
Waaw, sëñ Ablaye Sëy mu kër Njaay Loo, bàyyi sëñ Cheikh Sëy, Cheikh Sëy ak sëñ Moussa ak sëñ Fallu Matar Lab daal la woon. Waaw, te taalibe sëñ Mor Dia.
Cey waay ji de.
Waaw, jëkk na ba yàgg mu ni feppi suuf yi laa xamagul ñaata laa wan tur Yàlla la ñuy liggéey. Duusu géej yi laa xamul ñaata buus la ñuy buusu par semaine. Wala seen saa ak tur Yàlla wu leen yëkkati wu leen daana te bala maa dee xam ko.
Cey waay ji de.
Moom sëñ Ablaye Seye lab daal la woon. Te sëñ Mor Dia la woon raam.
Te maanaam daa sësoon ci ku Cheikh Rafal.
Daa sës ci sëñ Mor Dia mi Cheikh Rafal defar.
Cey waay ji de.
Li lay xamal ni Cheikh Rafal du kenn. Nga xëy sëñ Ablaye Seye képp mën naa atte adduna ak alaxira. Waaw, ndax nee na Kër Njaay Lo Tëngéej ak fu ma soob jaamu naa Yàlla ba Yàlla fayee ma ruu yi, su ma neexee ñëpp dem sawara, su ma neexee ñëpp dem àjjana.
Mooy ku Yàlla jandeer gi rek.
Ku wax loolu?
Sëñ Ablaye Seye ko wax, yëgg ko ci sëñ Mor Dia. Ab taalibe ma wax loolu.
Seet të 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 të.
Sëñ Ablaye Seye, sëñ Matar Sylla, sëñ Ali Kan Mbaleen, sëñ Mor Ndion, sëñ Baye Sëriñ Fall Tëngéej, sëñ Matar Khady Gueye sëñ ci daara nga xëy moo doon suñu bunt ci sëñ bi. Baye Sëñ Fall Tëngéej, doom ji fi mu ne mu ngi liggéey kër goo xam ne Rasulullaay la ko liggéeyal. Sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Fall liggéeyal ko génn kër goo xam ne Seydina Muhammad rek la ko liggéeyal. Nga xëy disu ko donn, disu ko miraas, kenn du ko jaay, yonent bee ko moom. Ku mu neex nga dem dugg jëpp wax nga laa ilaaha illallah. Loolu Alaaji Fall la ko liggéeyal, surtout sëñ Mor Dia, sëñ Mor Dia Njara taawloo yaayam. Waaw. Sëñ Mor Dia ànd ak sëñ Ibrahima Wade. Bi ñëwee Cheikh Rafal, Cheikh Rafal sant sëñ Ibrahima Wade junniy say mat, junniy bëri gooy mat, junniy bëri bi ñëw ñu tasaare ko seex yi.
Cey waay ji de.
Sëñ Mor Dia sasoo 500 yi.
Cey waay ji de.
Bi ñu taxanee ba ñëpp yenu ba dem, sëñ Mor Dia xool leen ba yàgg fi mu taxaw, àddu jóge ci kaw ni ko: waaw, bu gaa yi yenoo te yéen woo, bu ñu sipp ko, bu ñu sippee te sippoo ñu leen fay te fay ñu la, nooy def?
Cey waay ji de.
Sëñ Mor Dia dugg àll jandeer bi, njar bala ñang, njar tijaan ak njar murit ak mbisaaw ak sën ak ndey fi Baay Jibril Sarr dëkk, mi jur soxna Debo Sarr, mi jur sëñ Ibou Sakkour.
Kooku de dafa mel ne bu ñu nee ba ci soldaar si moom xam Barkal.
Waa kay bàyyi. Sëñ Mor Dia taxan aw say muy bëri ko genn wàll. Mu takk ko juróom-ñaari takku. Takk bu ne mu tari juróom-ñaari Faatiha tefli ca. Daan na ma sakkal juróom-ñaari bunti sawara, ubbil ma juróom-ñetti bunti àjjana.
Allah.
Ku ma yaakaar Mor Dia, mbaa ku ma xam, mbaa ku ma sopp, mbaa ku sopp ku ma sopp, mbaa nga laal dara ci meññet mi jandeer meññe, na dem àjjana bu ko Yàlla topp dara.
Allah.
Ramu gu gaaw.
Cey waay ji de.
Waaw.
Loolu la xanaa jooni jooni la moom.
Mu ngoog, loolu mooy jooni. Sëñ Mor Dia daal di yenu. Cuub rek fa fas teg bopp, teg ci bopp bi. Mu métti ci bopp bi, mu yenn ko dem guddi génn mbar boobu. Tee ñëw ko. Dem bay dugg montagne moom diggante Kees ak ci ak Ndey ak ñaxit. Fi suñu la yàqin jébbuloo.
Waaw.
Montagne mi tax mënta dem ndax coono bi, te suñ Mor Dia amul kàttanu sayir. Rëy uun. Waaw. Mënta rëy ba diis, mënta diis mukk ba weesu 50 kilo, mëntu ko rax.
Cey waay ji.
Te bëri ko genn wàll yenu.
Pastef.
Yenu mbar boof gi. Dem ba yàgg mu tàngaayu jàpp ko, mu yenn dem ci tëf ko ci taatu garab, cuub say wi cëppeelu. Mu toog di nopp lu nekk nelaw na. Mbër boof gi ni ko pëkk pëkk, ni ko jógal. Mbër boof gi laay lay wax.
Cey waay ji de.
Mooy li mu tee ñëw.
Waaw, li mu tee ñëwoon, mbër boof mooy ñaxu gi law.
Waaw, waaw.
Ni ko yaa talal nelaw, waaye man taluma ko. Ma defee ne ku dem ci sa bàmmeel nelaw ba doyal, seeg am nga fa jàmm. Mbër boo gee wax.
Cey waay ji de.
Nga tàggale ma ak saay bokk, buddi ma, ma dee nara wow, ma dox sa diggante li diis, kon maa la gën a diis. Ngay nopp la noppalu ma, te yow li nga bëgg amagoo ko, kañ ngay am li nga bëgg?
Cey waay.
Sëñ Mor Dia fab mbër boobu gi laxas ko ci ndigg li, yenu ko noonu ci boppam neen bi. Dukkat ba kees ci doon bente ñi ngi fekk Sera Fall toog seet bi war a ngi ko.
Tey moom seesam boobu rek.
Waaw.
Ma nga njaareem.
Mu ngoog nga njaareem.
Àjjuma bi jàll mujjee gis.
sol colo Waaw, mu sol colo avocat, mu Sera Fall avocat la. Colo avocat lay sol, moo baaxoo ñu yem. Day jiite lu weex teg ci lu ñuul. Day wax ne maa atte ñu weex ñi, maay atte ñu ñuul yi soo liggéey.
Allah.
Moom Cheikh.
Colom googu.
Waaw. Daani hee, saa taala ñëwagul. Sëñ Mor Dia lay wax. Mamar Taala ñëwagut, ñu ne Afaal ñëwagut, ne tuuti say wi yëngu. Bi mu ne dér, suuf si yëngu ba tëdd sare.
Cey waay ji de.
Waaw. Sëñ Mor Dia raam wuti Cheikh Fall, Cheikh Fall jóg gàttanu ko, téye ci loxo li. Daani hee, mag ñi xool leen bu tuut bi te gàtt.
Góor dëgg ngi nii. Ci ñu yàgg ci taal bi amu ci solo, xam bi rekk ci baax.
Allahu akbar waaye.
Mor, fa nga toll bu mel nii doom bay kooba. Bërim ñëlool. Fa ñu la yar doom baax na doom. Mor, kañ nga ñëw? Mu ne maa ngi nii faa mu sédd leen say, ñu sédd leen say, mu yett say ñu teg ko. Seer faab teg loxo li ci digg bopp bi. Mu xam démb ji mu weesu ak ëllëg ji mu jëm. Sañ jaamu Yàlla yëpp jaamu Yàlla ba saa su taxaw mu joxoñ leen sawara. Sañ jaamu Yàlla mu yëpp mooy Yàlla ba saa su taxaw mu joxoñ leen àjjana, kenn du ko ni déet. Moom sëñ Mor Ja Seer Faal ni ko rawaatal naa la ci sa yen bi. Te booba yax ak bopp gaa ngi génn. Bi Seer Faal teggee moo gën a sëq borom njañ. Mu naa demal toog nee doom. Sëñ Mor Ja toog mel ni gay nekk ñu loolu. Ku ñëw muy laa xoolal bee. Xoolal gee góor doom. Nee la góor di mel. Waaw, waaye Mamar.
Aka bëggoon jàmbaar.
Mu ngoog Mamar mu ne Faal mu ne réew mu nga dëkk. Suuf sa daa gàntu njëmbat. Suuf su gàntu njëmbat da nga fay bàyyi garab gu miin dëkk ba juddoo fa. Dina miin wextan wa. Sa kawar gii ma doon laal rafetal naa la ci kawar njañ luy far bàkkaar. Sa tànk bii gën a joggi di wut si rafetal naa la ci tànk bi far bàkkaar. Foo nekk bàkkaar du fa yem, du fa ne. Sëñ Mor Ja Njar daal di ko fab doom xaram ma war ne ni ñuy gàddoog jàpp. Pom ba ca Ndar ba làmp ba ca Ndar. Pom ba ca Ndar ba làmp ba ca Ngor. May naa la ko, ku fi faatu yóbbu ko àjjana, ku la neex mu yóbbu àjjana, ku la naqari mu dem sawar. Luñ fi mooy Yàlla sa jaamu Yàlla, luñ fi jaamu Yàlla sa tuyaaba.
Allahu akbar.
Wala boo fi def tàllal loxoom boo ko banquee ba ca mbaggee kenn du ko àtte. Mor, may naa la tund jandeer. Moo tax Moussa Ka ni ko la dala Ndar jàll ginnaaw yoonu saxaar.
Waaw.
Mbër moo fi gis bañ naa ko kaar. Serafal lay laaj pexe, sëñ Mor Ja lay wax.
Allahu akbar. Ah.
Waaw, sëñ Mor Ja.
Sëñ Mor Ja Njar tabarkalla.
Yu bari la ko way.
Allahu akbar. Li ko dara Ndar ba Ndakaaru.
Waaw.
Jàll gannaaw yoonu rëy bañ naan ko kaar.
saxaar. Mbër moo fi Serafal lay laaj pexe. Sëñ Mor Ja lay wax. Sëñ Mor Ja wéeg loolu. Jël siwaat Njar. Ku wopp mu faj. Te nit ñi li ñu foog dañoo yaakaar ne fajub daf képp la waa kër sëñ Mor Ja man, te loolu gën a tuut ci la ñu man. Te sëñ Mor Ja nee faj dof daase la. Waaw, nee na faj dof daase la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dof du fen, du jëw, xamul grand place, du naan, du njaaloo, xamul xeeti mooy Yàlla yi. Ndax xel maa fa néewul. Te Yàlla toggalu wut ak moom dara. Ku faj dof ba mu dellusiwaat ci tox ak naan ak yàqub dara ak naan sànga ak njaaloo, bàkkaar ba yow mi ko faj leen boo ko mënta garanti ba du ma Yàlla.
Allahu akbar. Kon da fajkat yi woo ñu déglu.
Kon faj dof daase la.
Tubarkalla.
Waaw, boo delloo seet ci dof moom mooy Yàlla tux, rambaaj, fen, am bàkkaar, yow mi ko faj yow laay, yow la loolu di ñeel. Ndax ña sosoon lislaam ba léegi buñ ne ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñoom seen tuyaaba.
Kon moom ku mu fajaan garanti na la.
Ku mu faj dalay garanté, duutoo mooy Yàlla, duutoo tox, duutoo naan sàngara, duutoo def lu bon.
Te defarug Cheikh Rafal.
Te defarug Cheikh Rafal la ko defar moom.
Allahu akbar.
Noonu la laan def. Nga mel ni Baye Cheikh Ndaw rek. Waaw, da nga yor saaga, da nga yor bàkkaar bu la yóbbu sawara, mu saaga la ndey, nga am kersa, bàkkaar bi jeex.
Allahu akbar.
Ngay jigéen ji njaaloo, mu làmb sa kanam, duutoo njaaloo.
Cey waajure.
Cheikh Ndaw.
Cey waajure.
Waaw. Sëñ Mor jëwee loolu. Ba yàgg Waaw, cey mag ñi.
bis mag ñi ba Adama.
Bés ba yàgg mu wokk tànk yi, tànk yi jébb. Nit ku jébb ci sëñ Mor ja des ko mos a gis. Jébb, jébb. Fi jàpp mi yem daa bokkut ak kaw gi. Kaw gi daa ñuul, njàpp mi fi mu yem ba ci weyi tànk yi daa xees pecc, mel na lu bëgg a weex. Ko lii nag jàpp mu ni ca Badar laa ko jàppe woon, boobaak léegi tujut.
Allahu akbar.
Daal ne bi ma gënee àddina aw ma tur, maa yontu Yàlla Yuusufa noo yem daraja.
Cey waajure.
Waaye maa ko ëpp doole nag, dama am ngërëmal Yàlla, ngërëmu sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal saa waaj. Waaw. Doom ji juddu mu tudd ko sëñ Moussa, muy xalifaam bu njëkk. Waaw. Doom ji tege ci mu tudd ko Rasulullaay, muy sëñ Mut Janjar.
Cey waajure.
Xale ñëw mu tudd ko Cheikh Ibrahima Fall, muy Xalilullaay.
Allahu akbar.
Moussa. Ablaye. Moussa Téere. Mut Ja Ami Sey. Sëñ Abdou Bousso nga xëy sëñ Basiru Fall mi leen quartier moo jur yaayam.
Ah, Basiru Awa Jaxate.
Waaw, Basiru Awa Jaxate. Xam nga Basiru Awa Jaxate ak Soxna Fat Diop Maseer, Awa Jaxate ak Soxna Fat Diop Maseer ñoo bokk ndey.
Waaw, waaw, Fat Diop Sayer. Waaw. Sëñ Mortala, sëñ Aliou.
Ak sëñ Aliou ak sëñ Baara Ndiaye.
Ak Awa Jaxate Diop, waaw.
Ak Awa Jaxate Diop. Ñoo soxna Fat Diop sama Sayer ñoo bokk ndey te bokkuñu baay. Bi ñibbisee ci géej gi Cheikh Fall rafaatale ko maam Saliou, moom ci Assane Awa Jaxate.
Kon Assane Awa Jaxate ak Basiru Awa Jaxate bokk ndey.
Ñoo bokk ndey.
Kii Cheikh Ibrahima ko kii Maam Saliou.
Kii Maam Saliou ko
Tubaarkalla.
Moo tax bu ñu mësaa màggal si, sëñ Moussa Fall bokkut suñu màggalin wii nu màggal. Waaw, ku ne beru sa kër rendi la nga rendi di seet sa morom rendi na wala rendiwul. Ab màggal gu njëkk demul woon noonu.
Sa morom amul ndawal, da ngay wut ndawal jox ko, ndax bañ ngay toog sa borom toggut. Ñii nag xew léegi, da ngay rendi yetti xar ak yenti nag, kee di soqi ginaar, amul njëgu nag, doo ko mayu tànk. Mag ñi ñoom dañoo doonoon benn ci Yàlla, bokk nu ñu koy wutee, yéeneente ko.
Moo tax ñu teel koo am nag.
Moo tax ñu teel ko am, waaye doo ñu reetaatante, reetaanente, dawuñu ko def, dawuñu li ñu tey sikk, daañu xoolante ayib, daawuñu gaare nit. Léegi nag da ngay gis koo xëy daa gaare ba noppi du kum gaare, ndax ku gaare bu wutee kum gaare mënta gaare. Ki gaare wul moo mën a gaare, waaye ki gaare ba noppi mënatu la gaare, parce que oto bu dem garage mënatu la client, mënatu la dem, mënta fiir, mënta accident, ndax fi mu toog du fi jóg. Loolu mooy Te mënta lonk kenn.
te mënta lonk. Est-ce que
Sëñ Moussa Fall day wut wenn nag la wut, jox sëñ Mor Ja, boole ko sëñ Baara Ndiaye moom. Nga xëy cere la ñuy togg rek, waaye naw yi bu ñu ko séddoo dañ ko sóomoon ci li sotti nu xorom ak ndox rek ci jéggi. Yii ni ciy boole nu amu ko woon, duñ ci def gerte, duñ ci def gerte, duñ ci def lenn, xorom, kaani, yàpp wi, ndox mi.
Sëñ Baara Ndiaye doomu sëñ Ibrahima Ngoné Ndiaye la.
Waaw, sëñ Baara bu ñu rendee naw yi ci digg bi, digg béjjén lañ koy xaaj. Ku ne yóbbu benn béjjén ko nopp ko baxam bakkan ba ca sayu ger ba. Sëñ Mor Ja fab xolom naw yi tegal sëñ Baara. Sëñ Baara fabaat xol bi dikk ni ko Mamar, mu ne ko Faal, mu ne ko nan ko séddoo, desee loo ma dara. Nit ku ko jox sab xol, sab xol desee loo ko dara. Xolay baax mooy bon, te nëbboo ma sab xol. Yow day boo baalu nit ñi, li ëpp ci nit ñi sawara lañ jëm, ndax liñ lay jiñ ak li nga doon bokkul. Sëñ Baara Njaay seet loolu sëñ Mor.
Allahu akbar.
Daal ni ko ku la mën a wax dara lu Yàlla gërëmul, raw gi nga koy raw ci Yàlla ak ëpp doole gi ko ëpp doole ci Yàlla képp la la iñaane, waaye yow doo kenn.
Allahu akbar.
Sëñ Baara Njaay loolu seede sëñ Mor.
Dégg naa Baye Cheikh Ndaw it seere woon na loolu.
Waaw, loolu Baye Cheikh Ndaw wax na ko. Te it sëñ Baara moom yoonu murid laa la ne ku ñu la ni moo ëpp Baara sëñ Baara Njaay baatin, da ngay làqatu wax ko, waaye bu ñu jàmmaarloo du ko wax. Xaas la bari le, sañ-sañ la bari le, bët yi jëraaral moo ko dàq gis. Day dégg géej ak géej, di dimbali tey ji ak bu ëllëgee, di waxtaan ak yow ba noppi dem ba sax lijjanti fa ba noppi ñëw lijjanti ko la ci àdduna. Sëñ Baara daana def loolu.
Waxi barsax gi dina tax ñu laaj ko sax maanaam.
Waaw, sëñ Daam Joor Lo moom sëñ Modou Moussa yónni woon.
Waa kay.
Cey waa ji.
Sëñ Daam Joor, ah, sëñ Daam Joor Lo.
Waaw.
Taalibu sëñ Amsatu moo ñaari magam dañoo ànd fekk sëñ Tuubaa ci yéen, fekk sëñ Amsatu li bind mu xaddu maatu am daal. Déedéet, safar laa fulkul maso.
Cey waa ji.
Sëñ bi daan baaxoo bu yëkkee ci Muhammadu day réyal turu Muhammadu yi, xongal ko, kuttumbal ko, teg ci baaraam bi, siyaar ko. Moom sëñ Tuubaa bu bind ba dëgg ci Rasulullaay noonu la daa def. Sëñ Amsatu ñëw mu jox ko téere bi nag mu di ko yeesal. Bu yëgsee fa mu yëgsee wan, sëñ Amsatu xongal foofu, réyal ko, teg baaraam, mu ne ko Amsatu ku la sant loolu? Mu ne ko daa xëy sa bëgg, ndax sa dara dama umputul, sa mboor laa topp, sa àdduna ak àllaaxira dara umputuma. Su ma nee dama ne nga ne ah, su ma nee indi nga ne xam, su ma nee na dem mu dem, su ma nee na ñëw mu ñëw, lu ko téye ñu ànd ak reen yi. Sëñ Amsatu bi mu ñëwee këram nag toog, sëñ Cheikh, sëñ Moudou Moussa nekk ci digg tawat yi. Sëñ Cheikh Mbacke ñëw yónni sëñ Cheikh Mbacke. Sëñ Cheikh Mbacke ñëw ci sëñ daam sëñ Amsatu ni ko damaa
Bismillah, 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 bismillah.
Ñu dem ci élément bi ñëwaat.
Waaw, su fekkee ne rési xam naa jàpp na sax ñu ànd ak Baye Cheikh Mbaye Yaram. Xam naa su ko defee ñu dellusiwaat sax ci Baye Adama Sarr, moom am na fu mu toll fi ne. Su fekkee ne rési jàpp na ñu ànd ak Baye Cheikh Mbaye Yaram, waaw. Waaw.
Léegi Sëñ Daam Joor loo ñëw.
bismillah, bismillah, waaw.
Sëñ Cheikh Mbacke ne sëñ Amsatu, sëñ Mourou Moussa daa tawat, ma bëgg nga seetal ma ko, yow miy wax ak sëñ Tuubaa. Ma demal ko barsax te moom mu toog fi, ndax doomi sëñ Tuubaa kenn amul wutaatam ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Sëñ Amsatu ni ko ni nga may laaj ko suñu sëñ Tuubaa. Jàpp njàppam benn benn, toog ci mbaam jàngu gi ci biir ñam bi jeg beref. Boobu ku ñu wax Muudu Ka mooy root te teen tey bu Ture di ko sotte. Muudu Ka moo ma ne ci làmmiñ man du ma nit. Jinne sàngam laa. Damaa jébbalu sëñ Tuubaa, mu ne ma àndil ak Amsatu, waaye maa jinne sàngam dëkk barab sàngam.
Moo la wax loolu?
Moom wax ci làmmiñam laa néew ma la bàyyi diw nii la. Muudu Ka ma wax.
Allahu akbar. Cey waj.
Sëñ Amsatu jàpp ba noppi, tàllal baaraam bi jëmee kaw, xalangu satala gi, sànni satala gi, mu réer ci biir beref.
Cey waj.
Mu jóg taxaw ni sëñ Tuubaa ne nanguwul tey, nanguwul ëllëg, ku ne yaay faatul sa bopp.
Allahu akbar.
Mu nañ wooyi kon sëñ Daam Jóor Lo, ñu woo sëñ Daam Jóor Lo. Sëñ Moussa ko daa bëgg ku ma demal barsax. Mu day xëy wala daay gont?
Cey waj.
Laajut paas moom, xëy ak gont rek lay laaj ba xam.
Damay xëy wala daay gont. Gars yi ko ci yónni woon Colobane te joxoo ko paas, amul place, mu ne aw mënumaa dem. Te ni murid saadix lañu.
Ba sax la ko yónni.
Waaw, moom nag da ko ne gars yi demal ma bar sàq, mu ne ko daay gont wala daay xëy.
Cey waa ji.
Mu ne ko loolu ci soob, mu ne ko kon naa gont. Ba ci suba sa ca yor yor sëñ jaag joor loo ñëw. Njañ li di gelaw ko mutee.
Cey waa ji.
Mu sukk si ñun su ne ko loo gis? Mun ko waaw, dem naa ba ñëw de. Ñu nan dem ci sëñ Moussa.
Cey waa ji.
Bi ñu yeggee sëñ Moussa ni ko ana loo gis? Mun ko dem naa waaye tibbati nañu ndaw yi tagg raxasu yi, waaye dañ ni kenn du ubbi dara te yegg ci woo.
Allahu.
Kenn sañu ko. Ba sax gépp nga ne tekk. Kuñ doon buggal banañ la. Kuñ doon esaab banañ la. Ku dem àjj, ku doon dem àjjana fa nga toog yëgatoo fa. Dara du yëngootul ngir nga bete nga ñëwee. Sëñ Moussa ni ko kañ leen wax ni laay ñëw? Mu ne ko ñetti fan yi baraxlu. Ba ñetti fan yi baraxlu ci la sëñ Moussa wàcc.
Allah.
Sëñ Cheikh Mbacke ñetti fan bi mu ko amee ci xilaafa gi, àdduna ak àllaaxira teew na ci loxoom te teew ko sukk diraam.
Cey waa ji gaynde Fatma.
Gaynde Fatma. Du jëw. Du fen. Du yàq alal ku Yàlla bind. Ku yàq alal la mu muñ ko. Du jëw ku Yàlla bind, ku ko jëw baal na la. Ki xëy gont laaj ko million ak ki mu ko jox ñoo yem. Ku Yàlla bind yéen la sa jàmm. Nee maa sàllo yi jikko, ku ko jikkoo doon sa ku Yàlla bind.
Sëñ Cheikh Mbacke.
Si Gaynde Fatma.
Di ziar bu baax a baax.
Léegi Cheikh Fall.
Sëñ Moustapha, waaw, sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma, tubaarkàlla.
Waaw.
Parce que
Léegi sëñ Mor Dia daal di del si moom.
cey Ñu dellusiwaat nja.
Waaw, nu del si nja.
Cey waa ji de.
Sëñ Mor Dia daal di sukk raam. Cheikh Fall ni ko nan dem Mor la sëñ Bamba. Jóge nga ci Mor Ñang Njar. Jóge ci Ibrahima Wade. Ñëw ci man jàpp ñibbi gi. Nan dem mu yóbbu la ci ki du jël àdduna ak àllaaxira. Lu mu la defal nga jël.
Cey waa ji de.
Jàpp ci loxol sëñ Mor Dia it sëñ Touba Njaaréem. Waaw. Sëñ Touba ni ko jàkk comme teg baraa daa teggi. Baag mu ni saa baaram Cheikh Fall ni ko foo jëlee bu gàtt bii?
Allahu akbar.
Mu ne ko jandeer la dëkk de. Mu ne suuf saa gàntu njëmbat. Waaye dañ fa bàyyi garab ga fa juddoo.
Allah.
Ndax miin na waxtaan wi.
Cey waa ji la.
Daan ne ko kii de xanaa war nga koo xàmmi sax. Cheikh Fall ah Fall bu Mbàkke noo ma ko xàmmee la ma xàmmi ko.
Cey waa ji la ay waxam.
Mu ne ko ba nu doonu nit te ñëwagunu àdduna kii daananu ñetteel.
Sëñ Mor Dia.
Waaw, sëñ Mor Dia.
Cey waa ji la.
Daan ne ko bisimilaay. Cheikh Fall ren si mu ne nañu yàkkale mpax. Cheikh Fall gas am pax ba mat ci mètre nangam. Sëñ Tuubaa ne ko sërtul ko ci sëñ Mor Dia dugg ci biir pax mi taxaw. Sëñ Tuubaa fab satala sotti ci tànk sëñ Mor Dia ba satala gi jeex.
Cey waa ji la.
Ba mu ngiisee ba giis. Cheikh Raf sëñ Tuubaa ni tëll génn yëpp la Fall jàppal. Cheikh Fall jàpp ci càmmiñ. Sëñ Bamba jàpp ci ndijoor ñu simpi teg nee.
Cey waa ji la.
Sëñ Mor Dia nee ne fi ma sëñ Tuubaa jàppan ci mbagg garaatu yonent la ma fi baal.
Allah.
Fi ma Cheikh Fall jàppan garaatu waliyu kaamil la ma fi baal. Ba noppi rafaatale ma jinni soow janteeg may may leen kayef yi.
Cey waa ji.
Lu ma wax ñu def, lu ma tere ñu baax.
Allahu akbar.
Ba nit ñi defa ni la, ba nit ñi defa ne damaa xam luy lekk nit. Te damaa jubóog jinne yi ak rab yi ak këyaaf yi ak njuuma yi. Ku ma def lu ma neexul ma boole laa ñoom.
Allah.
Ñu ne daal la dem mu doom te du ma nooxoor lu ma del sëñ Bamba ak Cheikh Fall ma ko wàll.
Te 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 te.
Te li ëpp ci nit ñi yàqu nañu ci sëñ Mor Dia ngir loolu. Te dëkk nag ku fa dem ni su la maanaam masalan Macky Sall moom Sénégal. Ku fi ñëwoon tàmbali di dóori ay bala ki garanaat di fàddaka di dem ci palais di toj. Lee moon la jikkoo.
Waaw, loolu wér na moom.
Ah, léegi nag sëñ Mor Dia noonu la mel ci tudd jandeer ak soowu jant. Ku fi ñëw te lewetoo lu di ko jaay nii laa toll nii laa xam. Mu dammate la te doom ko laate.
Cey waa ji.
Waaw, ndar ba la wax, ndar la wax.
Loolu dafa sori.
Ah, pom ba ca ndar ba làpp bi ci ngor.
Waaw, but ba but la. Ko but ba but la de.
Koo fa gis bañ naa ko kaar kooku lay laaj pexe. Sëñ Mor Dia lay wax. Am na droit ci maanaam lu fi waay jaamu Yàlla mu fab. Am na droit ci lu fi waay mooy Yàlla mu fab mu def ko muy tuyaaba. Kenn day kooku.
La ilaha illa.
Dikk ci sëñ Fall jox ko nag lu ko kenn mës a jox.
Dégg naa kay noonu la meloon na sëñ Fallu.
Waaw, da koo jox 15 atam la ko jox addi. Boole ci doom yi mu jur yëpp.
Cey waa ji.
Xaala la ci jàngal jàngal mënta jàng. Sëñ Fall woo ko ñu mu jàpp ci tuñ mi. Ne ko sa bopp bi aw arab xëju ci waaye tooke naa si làmmiñ yi loo wax Yàlla def ko.
Allahu akbar.
Moo tax xaala daan wax ni du ma wàlli waaye lu ma def wàlli lu ko dindi.
Te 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 Cheikh Ibra sëñ bi ah.
Moo tax bi ñu àndee dem ci sëñ Saliou. Da ko di yent laa baax la jur gi ma sëñ Mor ji jur. Ci ngërëmu sëñ Tuubaa. Ma judd mu tuddee ma Cheikh Rafal. Moom xàll.
Ma dikk dajeeg yow, ma dikk dajeeg sëñ Tuubaa jamono gëm ko. Dajeeg yow jamono, yow sëñ Saliou, ku dul yow yaa ma ko gën a yow sëñ Saliou. Sëñ Saliou ne sàllaaw moos day loolu ku ko baaxle sa dara bona tut àdduna ak àllaaxira.
Allahu akbar. Sëñ Saliou ko wax.
Sëñ Saliou wax ko loolu moom xaalis ci xalifaam. Sëñ mu dinjar nu ànd dem fa. Mu summi daal yi, gars yi saare ko daal yi. Mu génn jublu ci garabu sëñ Fallu gi nga xay ci la ndaale neen ci nem gu réy gi. Naaj wi tàng, ma summi samay dàll jox ko. Mu mel ne ci gën laay jaar. Sëñ bi tàng. Ñëw ba ci ron garab gi mu farang laay. Ma ne ko mu ne kër gi di soreetut, mu ne ma damaa demut fenn. Naaj bi nga bañ mu lakk ma ba tax nga lakk ma. Fay naa sa jayim ak sa jaanam.
Allahu akbar. Naaj wi nga bañ mu lakk ma.
Waaw, ba tax nga jox ma say daal, naaj wi lakk la yow. Sa tàngooru sawara fay naa ko ëllëg wàllaaxira.
Allah.
Sëñ mu jëndar wax ma loolu. Sëñ Sall ndaw dikkaat ni kaay wuyu sëñ bi. Baye Thierno Fall.
Waaw.
Mu ñëw sukkaat ci kanamu sëñ bi. Sëñ bi ne ko sàllaaw moos de moom sëñ Saliou. Waaw, ba sëñ Fallou sa mag jàng ma ngi fi neen dañoo barkeeloo woon say doom ci daara yi, ndax sa daara ji sa doom ne diis fa jëmmi. Jinne du fa jàpp.
Cey wàjji de.
Saytaane du fa jàpp. Njóoma du fa dugg. Dara du fa yàqu. Ma bëgg nga indi fi ñu barkeelu sama daara ji. Sëñ Mourou wut lu mu toll ci 10 doomam ak nangam jugal ci ak donga yi ñu ko jox.
Cey wàjji.
Ak Saliou mi mu ko tuddee. Waaw, Saliou mi mu tudd, Saliou mi mu tudd sëñ Saliou. Xam nga sëñ Mor ji tudd na sëñ Saliou doom.
Dégg naa loolu.
Tudd wu kéemaan la ko sëñ Saliou tudd ci gor. Ci Mbuur.
Cey wàjji de.
Ndax sëñ Mor ji daa xëy kër mbay ci liggéey ci Mbuur. Takk na ay daja doomi sëñ mu jànjar. Bëkk démb la làqu liggéey. La wàcc liggéey.
Cey wàjji de.
Ñu dikk ni ko soxna si da am na gone. Mu ñëw ni sëñ Saliou, man de sama soxna daa am gone ci fajar. Nga ñëw fi ci yor yor. Te yow laa ko bëgg tudd te mënu ma laa yóbbu njàng nga di ko tuddee, mu bëgg nga tudd ko léegi. Sëñ Saliou ne yoon, sëñ Saliou yónnee gàtt. Ñun di gàtt bi ci Mbuur. Liir bi nekk jandeer. Sëñ Saliou leewu kaala gi. Diir bu gàtt mu ne bisimilah, ñu leen di gàtt bi ci ëtt bi, ñu leen di gàtt ba te njar liir bi jooy.
Cey wàjji de.
Sëñ Saliou moomu ku ko ëpp xam-xam niwut ci réew mi. Sëñ Saliou ko tudd sans gis ci zahir.
Waaw. Tubarkalla baax na dañuy dellusiwaat nja tubarkalla, ah tey du tubarkalla santaat nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu day wane ne rek defaru Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon. Ndax Cheikh Ibra lu lépp lu mu defar rek boo ko xoolee xam na lii defaru na. Waaye defe naa sëñ Mor Dia Njar ku ko xam wala nga dégg ko da nga xam ne defaru Cheikh Ibra la. Waaw, te ñu ngi ciy ziar baax na njabootam bi, mboolem xalifaam bi. Sëñ Modou Dia Aminata mooy xalifaam bi.
Waaw, mooy xalifaam.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, waaw, di ziar nag.
Sëñ Maam Mor Dia.
Sëñ Maam Mor Dia moom day sax moom day dugg sax ci émission bi moom. Waaw, di ziar baax na sëñ Abdou Ndoye moom
itam. Waaw, bi bokk si barab bi ndeysaan.
Waaw, tubaarkàlla, ñu koy ziar baax nag.
Ku bari xam-xam te maandu.
Ma ngoog, tubaarkàlla.
Te rafet. Te rafet na mu koy liggéeyee.
Nga xam ne mag ñu bëri di nga wax rek daanañu seere ci moom, ku mel ne Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Nga xam ne loolu mu la wax ci moom.
Waaw, Baye Cheikh Ndaw da daan dem kër sëñ Mor Dia.
Dégg naa ñu wëlërante woon loolu.
Ay juróom-ñetti fan daana ko fa def. Moom Baye Cheikh Ndaw. Dakar googee ca rondal ga la saxoon. Dakar ga ca pénc ma, ga ca ëtt ba. Rondal sëñ Mor Dia ci la saxoon. Daa dem ba Dakar gi yenu alal lal bi. Ñu toxal ko ci beneen côté bi. Mu dem ba yenu pujum néeg bi, ñu sëmpi néeg bi ba Dakar gi mu jóg. Baye Cheikh Ndaw bu Dakar gi amaguti doom ba ni mu si ngi Baye Cheikh Ndaw day ñëw foofu. Boobu ñoo daan daje sëñ Ablaye Fall Ndar gay nag ñëlul bi. Sëñ Ablaye mas na faa ñëw. Kenn ñëw ni ko sama doom dañ ma damay liggéey retraité, bëgg ñu employé saa doom. Kii ni ko saa doom day examen, bëgg mu at mi. Ku lay joxe addi, sëñ Ablaye toog ba yàgg mu ne da ngeen mandawaar gi day dem te li ngeen ko sëb daa tuut. Sooke leen ci lu bari. Ñu ne tekk, mu ne kenn ki saa baaraam ne ko sa yaay daa Waaw, sa yaay daa wopp ba ñu ub ko 15 fan lekku naanu ba nga ne waxtu sàngam lay dee.
engagement.
Mu ne ko waaw waaw, yaay dafa mu toll ku ma ne dee na du ma ko weddi. Mu ne ko boole ko ci.
Cey waajur.
Ko ah sëñ bi mu sëñ Ablaye saaga.
Cey waajur.
Lu ci sa nangam.
Waaw.
Yaa ma xamul waaye ñi indi wopp yeeg yi malayka bi jël si yi xam nañu Ablaye Fall ay kan, man ci rëdd lañ mu bind.
Si.
Rëddu. Waaye ne ko boole naa ko ci Fall. Mun ko demal ñibbi, boo demee fekk sa yaay ci buntu kër ga muy laandu. Bi waaj ñëwee ci buntu kër gi la fekk yaay mu taxaw tënju naa goro bi laa xam laa xam bisaab bu dangut.
Cey waajur.
Mu door a yooxu biir suwaat sëñ Ablaye.
Ponkal yàggoon.
Tubaarkàlla, su fekkee ba tey rési jàpp na ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbaye Yaram. Moom nag dañuy bëgg mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi xel jotaay bi, su ko defee ñu gën di mën a soññ ko bu baax a baax a baax ci Cheikh Ibra ak ci lim daan digle ak lim daan tere, waaye ci lam yaroon mag ñi. Ku mel ni sëñ Cheikh Mbaye Yaram, ñu fàttaliwaat rek mbokki taalibe yi ne leen doomi sëñ Yaram Mbaye la, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Ñu ànd ak rési kon ñu teewlu Serigne Cheikh Mbaye Yaram. Tubaarkàlla.
Lu ma sawar a tontu la.
Moom boo gisee ni du ko indi.
Ci moom it ba tey moog lii weesu rek, dama la naan mag sàngam nee na ma Serigne Fall mi nekkoon chef de quartier Mbàkke Bawol, xam nga ko? Waaw, kookee mbirum yalwaan wax na ci. Sama baay man mii toog, Cheikh Madou Fatma ma nett li moom it mbirum tux wax na ci ak Cheikh Ibra. Te ñaar yi dafa bari léegi ci réew mi, ñuy sole sagar defe ni ku leen séen ni ay Baay Faal lañu, te fekk Baay Faal yi sax xamuñu leen, ñoom ci bopp it, ci seen bopp it xamuñu Baay Faal yi. Mbirum yalwaan, Cheikh Ibra dafa amoon benn taalibe bu mag bu ñu wax Baay Ibrahima Njaay. Daa xëy gàddu ay mbuusam kii yëfam wër dem yalwaane yalwaane yalwaan ba xam ne daal woomal na. Mu ñëw guddi ci njaareem, palanteer bi nga xam ne moom la maam Cheikh daan ubbi di wax ak nit ñi, di nuyoog ñoom, fa la yegg si teg saako yoo xam ni wóor la def ak pepp ak yooyu ak yaare saa yi mat ak mbëpp ganaar ak xaalis ci poosam, dal di boof ci palanteer bi ngir bëgg bu Cheikh Ibra xëyee bu ubbee rek mu jëkk a nuyoo. Biñ demee ba yoor yoor, nee na nijaay Sëriñ Fall moomu ci Mbàkke moomu mooy netti loolu bis bi guddi gàmmu ci Thiès nu nekk fa, sëñ Abdou Sakkoor a ngi ci biir, moo nu koy nettali ni bi nga xamante ni maam Cheikh nee na tell palanteer bi, ñu ne ko Baye Ibrahima jógal, sëñ bi ubbi na. Mu dal dina bëreet làmb jiba ji la ca nekkoon moom la nuyoo, ñu wat mbubb ganaar gi, saako yi joxe saa yu matt wi. Ne Cheikh Ibrahima, hee Ibrahima, lii yëpp yaa ko indi? Mu ne ko awa Fall. Mu ne ko foo ko jële? Ka Fall dama ko màjjaale woon rek. Mu ne lii lépp yaa ko doon wër di wax kuy joxe ngir yàlla, ñu naan la am yàlla jox la, nga di ko dajale ba mu toll nii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xalaas, ah bu àllaaxira sun borom doo di fay ñooñee doon wax am yàlla jox la, di leen fay di leen fay ba nopp, yow bu boobaa looy fayee ko? Ne ñu cel. Mu ne liggéey leen, liggéey wër kat. Ma ni liggéey leen, liggéey wër kat. Te loolu la doon def. Kenn musul la ni dégg nga ma sama dajeeg Cheikh Ibra Fall fenn mu yelwaan, moom lëg talu ko woon, da doon liggéeyal sëñ Bamba. Ki nga xam ne du jeexal dara, boo ko liggéeyalee yàlla fay la loo xam li doo xam foo jëm ak moom, kooku jarul yelwaan yi, kooku kay demal nga jënd. Moo tax ñii bëgg a def métier yelwaan, ma ni dañuy tappale, dañoo bañ tàng, dañoo jubadi, waaye di tuddoo Baay Faal yi waxuñu dëgg. Fii xewu fi, fii xewu fi. Waaw, loolu su ni xewoon, su xewoon fii, li sëriñ bi santaane duñu ko mën. Nun soxla wu nu déng ko nu sarax, dañuy dem ca àll ba liggéeyi ñaq dikkit jox ko sëriñ bi, defal ko ca lam bëgg. Loolu moom la Cheikh Ibra nekke woon, ñi mu jur ñi mu yar ci la ñu nekkoon. Nun ñu fi des léegi nga xam ne noo fi nekk, noo ne ci bopp tool bi, loolu yi ci la ñu nekk. Man de samay tool a nga ca Casamance, fa laa nekk. Waaw, kër gi ngeen ma fekk de, bu ma joxee sama sasu addiyee, xam naa nag moom ci murid yu saay saay yi laa bokk, ndax xam naa ni kër gu mel nii sama sëriñ amu ko. Waaye nag benn politicien du la ni maa ko joxe de. Benn politicien la ko commencé ca Senghor ba kii fi nekk de, benn politicien du la ni moo ma ko jox.
Ab commerçant benn du la ko waxe ca tool ya rek, ñaq rek indi ko fi. Ndax fii Touba gii, man wax na ma ak sëñ Abdou Lahad, mu ne ma Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma Touba gi na la wóor ni lépp looy def ci lu baax defe ko fii moo gën defe ko feneen. Ndax xam nga ni loola la dama dagg ko ba la nu wax ba yegg si foofu rek. Xam nga ni man damay liggéey Serigne Touba laay liggéeyal. Serigne Touba nag ku koy liggéeyal Touba gii nga koy liggéeyal, ndax na la wóor ni bis penc fii lañ koy attee, mbaa du fa sori boobu. Sëñ Abdou Lahad ma ko wax, billaahi. Waaw. Léegi mbirum tux, soldaar yi sëriñ bi joxe lu woon ñu demoon 14 18. Cheikh Modou Faat moom may wax ak sama baay ak baay Cheikh Tall Gallo ak sëñ Bassirou Fall ak sëñ Modou Fallou Fall ak ñoo ñu bari dañ caa bokk. Daf maa nettali ne ba ñu ñibbisee dañoo ñëw ci Cheikh Ibra ak seen tenue ak seen sikkar. Mun leen a doom dem leen ca sëñ Bamba ma leen yebalan ba noppi. Ñu dikk kër gu mag ak seen sikkar. Sëriñ bi dégg leen dal di yónnee ni nañu nemmi ko ñooñu ñumu. Ñu dikk nemmi ko dellu ko dellu si ni ko waa kër Ibra Fall ya demoon ca guerre ba dee. Sëriñ bi génn. Nee na ba ñu toogee ba sëriñ bi génnee ba wër leen ba jekki lañu door a yegg suuf. Boobu ak murit dara dara duggagu ci. Boobu murit du dem mukk di joxe ku dul kilifa doo dem ci sëriñ bi di ko joxe. Na nga fexe ba teg ko bët rek. Waaw, ndax teg ko bët moom dana tax a gën sa morom. Waaw. Nee na sëriñ bi ne leen dem ngeen ba ñëw, ñu ne ko waaw Mbàkke dem nañ ba ñëw ci sa barke. Ndax xam ngeen seen borom lu mu leen defal ci loolu yi ngeen defi woon? Ñu ne ko Mbàkke loolu de buñ sañoon xam ko. Ne ndax xam seen borom defal na leen ci li waroon yéen ci seen jëmm yi, seen digganteeg seen borom mat na. Li leen desi ci seenu dund lu ngeen fi jëfati ci yiw seen tonnuwaay la, waaye yéen seen digganteeg seen borom mat na. Nee na ma bañ dellu seen nag ci maam Cheikh, mu waxtaan ak ñoom, laaj na leen sëñ Fallou Fall nam fa defe, ñu wax ko ko. Mu ne leen ah maa ko jëkk yëg sëñ Bamba doom, ba ma ko yëgee ba wax ko ko, mu ne ma Ibra Fall naka la Modou Fall di def ba dem te tàgguwuma. Nee ni war ngees woon ma gannaaw. Ab diir mu del mu wëlbati ko jàkkaarloog man ne ma Ibra Fall wax nga dëgg de, fi ma sëggoon def na bàq bàq bee ma wax ne ma Modou Fall des na fa. Waaye Ibra Fall na nga ko jëli indi ko mu tëdd fi mu war a tëdd. Mu ne ah doom, ba ma sëñ Bamba joxee ndigal loolee kat suufa sa borom si ca laa jaare ba yegg si fa ngeen doon xeexe, waaye gaa yu baax yu bari des na fa. Léeg-léeg ma gis luy leer ma defee ni moom su ma fa demee du doon moom ba na ma yegg ci moom. Nee na nag ba mu nuy yeewee nag ni mën ngeen a dem tàlli ji, la sëñ yaaram ni gaa ñi toog leen. Nee ñu toogaat. Sëñ yaaram ni sëñ ni Cheikh maam Cheikh, man de dafa am lu ma bëgg a laaj. Maam Cheikh ni ko yaaram loo bëgg a laaj? Mu ne ko tux laa bëgg a laaj. Waaw, daf ko ni li ma bëgg a laaj de bu doon lu ne ci téere duma ko laaj kenn, waaye yow mi xam li ni ci téere yi xam li nekkul ci téere yi yow laa bëgg a laaj laaj bi. Mu ne ko loolu lu mu? Mu ne ko tux laa bëgg a xam ndax sañees na ko wala sañeesu ko. Nun ñi toog fi yow ba nekkee ca guerre ba am na ca ñoo xam ne dañ daan tux ba indiyaale nañ ko fii. Man yaaram nag damaa bëggut a jëfe loo xam ne xaw ma àtte ba. Mu ne ko doom wax nga laaj nga lu mat a laaj. Sama gënn gii may toxe bu leen kenn ci man la ko doon ni. Wax ko ba muy ñetti yoon, mu ne ko cigarette nag doom ñàkkee teggin yoonu sëñ Bàmba la. Kon tuxkat yi nañu xam ni tux bokku ci. Bi sama nijaay waxee loolu, nettali lool yi, sëñ Mat Jóob dal jàmm xam nga ko. Sëñ Mat Jóob dal jàmm moo ca teg ni man it damaa fekke ci njaareem Maam Cheikh yéenelu du ma ni benn bàyyi ma ko net li maa fekke booba xàmmi naa. Cheikh Ibra nañu ko wëral kuy tux, nañu jël, ñu jël tabala ja wër wër quartier Cheikh ba Madina Fall. Cheikh Ibra Fall ne kuy tux na nga ñëw te indil ko la ngay tuxe. Nee ñuy nit ñi ñëw di indi gën, di indi tuuba, di indi yax, di indi paqueti cigarette ba mu toll ni këpp këll boo dëpp. Ne Cheikh Ibra teg seesam rek ba yàggum na ndax ñëpp ñëpp ñëw na, ñu ne ka Fall ñi fi nekkoon de te dégg ko ñëpp ñëw nañ. Ne mu ne kan xool ne lii lépp yéen a ko def, ñu ne ko awa Fall, mu ne baleen ko, day wàññi kat waaye du yokk. Ama ni baleen ko, tànnal leen ma ci yetti naanu, ñu tànn yetti gën ni jox ko, mu jël genn def ci jibaam, jël genn jox sëñ Basiiru Fall, jël genn jox yaay Fat Jóob Mbañik, moom lañ daan wax borom baaxoñ ñi, taalibe bu jigéen la boo xam ne bii bu Cheikh Ibra noonu la mel. Dal di ne ñett ñaar ñii saña nañ ko ni ma ko saña, yéen ñi ci des nag ba leen ko, day wàññi kat waaye du yokk. Kon gaa yi nga xam ne jaaruñu fenn, du yëguñu benn baax ci seen kii yi, dégg nga, di tux, kañ la ñuy am ndox? Nañu bàyyi tux. Tux kenn kenn lañ ko santul, ñooñee koy def. Am na lu ne ci ñoom. Am na beneen maam boo xam bi sëñ maam Moustapha Fall, moom maam Paala mi jur yaay Ummi Fall, caatum maam Cheikh Ibra Fall, ñoo bokk ndey ak baay. Moo mu wax ni ma moom it day toog na Cheikh Ibra di ko tàngalloo genn satala, mu def ko ci maxaris. Waaw, maxaris, waaw, nii lay demee, ñu sëpp lonk ci satala gi, mu tiim taal bi. Nee na Cheikh Ibra xam naa jekki na ba soxla naanu ga, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba romb ko rek, nee na cas satala ga. Nee te fekk man satala gi mi ngi bax, nee na mu naan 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 wékkaat fa. Ne bi mu ko defee rek, mag ñi ko seen dal ne yee sëñ bi de gën gaa ko réer, ñu dal di daw ba gis ko, dal di koy niyal jox ko. Waaye nee na ba mu taalee ba ñoddi lu mat ñetti yoon, dal ni xalaas, ah doom, li may dikkal ba tax may def lii, su ma dikkalee, su ma fekkoon jigéeni wérul ju toll ci weeram ma rey ko mook doom ji, bàkkaar bu mënumaa wàcce ba indi ma fi ma gën gi indi. Waaw, kon tux ku ne war na ko moytu. Tux bokku ci, nañ ko bàyyee yéefar yi, ñoom ñi ko liggéey, nañ leen ko bàyyee. Waaw, yooyu yar daal, loolu moom xam naa ko ci. Waaw, yéen itam sant nañ leen, ndax lu mel nii sunu alal la. Ndax bul fàtte bi may tàmbali la ma nijaay Cheikh Madou waxoon, danoo yor seen alal, ku nu nangoo jege ci yéen nu jox ko, ku nu nanguwul a jege it nu yóbbu ko. Mag nag day def, boo ko gisee mu dof, da ngay nemmi ko la ko tax a dof. Bu joxe, bu jaree dof nga dof ni moom, bu ko jërul nga daw ko. Ñun foofu la tàmbalee woon ak noonu. Ah.
Danañ dof ni yéen ndax jar na ko daal. Xanaa ñu ñaan rek. Amiin. Baye Cheikh Mbaye Yaram, tubaarkàlla, santaat nañ bu baax a baax a baax a baax nga doomi sëñ Yaram Mbaye, di ñaan suñu borom nag yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér ak njabootuk sëñ Yaram Mbaye gi yépp nag. Da nga soññee bu am solo bi nga xam ne soññee na ko, te mbokki taalibe yi duñ denc bés bu Yàlla sàkk rek dañu laaj kan mooy Baye Cheikh Mbaye Yaram ak moom ci jën jëmm la. Ndax xam nga mag taalibe yi moom, magi Cheikh Ibrahima daf leen a yéem ba nga xam ne, ndax la ñu waxoon ci bunt bi rek, Baye Adama ne mag ñi la nit ñi lañ war a xam, ndax lépp lañ def. Xam nga ne lii nga waxtaane tey ci sëñ Mor Janjar ni umpoon na ñu bëri. Waaw, umpoon na ñu bëri, ndax mag ñi rek lañ war a waxtaane, ndax soññee li newoon ci ñoom ak pëseef bi ñu amoon Te boo leen masaan a gis, nit ñu ndaw lañ daan doon, Seydina Ali.
Lu am solo tey.
Tuuti ba pare mën a yanu ay bërigo.
Te soo déggee li mu wax si sëñ Mor Dia Njar, ndeysaan, di ziar njabootam gépp, waa ahlu Njar yëpp ñu ngi leen di ziar. Ndaxte bala muy ñëw si maam Cheikh Fall, jaar na si ñaar. Ba mu àggee maam Cheikh Fall, ba mu ko defee li mu koy defal ba noppi, da kaa yóbbu si Serigne Touba mi dul jeexal. Man loolu li ma si jàngatee mooy am na lu mu doon si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax maam Cheikh Fall ba muy dem si Serigne Touba, am na si ñu mu jot a jaar ba noppi. Ba mu àggee sëñ Touba, ba ko sëñ Touba joxee ba noppi, da kaa maraleeg borom.
Ba ko maraleeg borom.
Maanaam kon sëñ Mor Dia daal kéemtaan.
Kéemtaan la, kéemtaan la. Sëñ Fallou mi nga xam ne ñëpp xam nañ ne du jeexal dara.
Waaw.
Ak ni mu taxawoon ak moom.
Waaw, maanaam foofu dafa ñëw ni sëñ Fallou, li nga nar xam naa ko. Sëñ Fallou ko lu ma nar waay, moom sëñ Moussa naal jumaa ji. Nga ñëw dolli ci naal bi, faatu bàyyi ko fi, keneen di naal, bañ naa.
Waaw.
Sëy waa ji la.
Sëñ Fallou ko luy pexe, man takk naa saay kaake de, mun ko tekki ko.
Sëy waa ji la.
Mun ko sëñ Mor Dia, mun ko man jeexal naa tàkk, mun ko man jéelu ma. Sëñ Mor Dia ne ko man jéelu ma.
Est-ce que
war na maa dundaat ci àddina 35 at, dagg naa 15 at jox la.
Allahu akbar.
Nga mottali jumaa ji.
Sëy waa ji la.
Sëñ Fallu ne ko soo ko defee, bu suma ruugi tàggoog si jëmm ji, la ko tàmbalee njar ca Dakar ga ba kër nga yéeg si fii ci ron xay gi ci guy texe, koo fi romb ma yóbbu ko àjjana.
Allahu akbar.
Te kenn du ma la tàggale yow, alburaax moo ma lay tàggee.
Allahu akbar.
Waaw. Keroog bi ñu fàcc na liggéey ci guddi gi, ku ñu wax daam joor, daam loo berkoom moo ñëw ni sëñ Fallu, sëñ Mor Dia day gis naa bi alburaax ŋàbb ko di wëndeelu moom jumaa ji. Waaw, maa la ko gën a fuuf.
Allahu akbar.
Daa ne la ko tàmbalee njar ba këram yi fii ci guy texe, ku mu romb nga dem àjjana.
Allahu akbar.
15 at di ko caaxaane.
Sey waa ji de.
Ñett a mas a joxe seen ruu ci addiya, ñett ko mas a def ci àdduna.
Cey, ñett.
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 Sëñ Tuubaa moo mas a dagg 15 atam ba ñeent, jox sëñ Mourou Moussa addiya. Sëñ Massamba tekkee yetti at. Te sëñ Mourou Moussa wur woon a toog xalifa général. Sëñ Tuubaa du ko war a denc. Waaw.
Sey waa ji.
Sëñ Tuubaa ne ko bàyyee fi Rasulullaay moo gënal ma defi toog te yaay Rasulullaay yi. Dagg 15 atam jox ko addiyee Rasulullaay, moom sëñ Tuubaa. Moom sëñ Mourou Moussa ñoo la binat. Sëñ Massamba fekke wax ji, dagg yetti atam teg ca, muy 18 at, loolu toog ci xilaafa bi.
Allahu akbar. Lii sëñ Massamba moom itam.
Waaw, góor yàlla la. Waaw. Ñaareel bi, sëñ Mor Dia képp moo mas a dagg 15 atam jox ko sëñ Fallu addiya. Ne ko ngir nga mottali jumaa ji. Yëkkati doom yëpp jox ko. Sëñ Fallu ni ko koo fi romb ma yóbbu ko àjjana. Loolu sëñ Mor Dia def na ko sëñ Fallu.
Cey waa ji la.
Mag ñooñu bokk ñoo gune yi léegi yi. Moderne wuñu seen murid.
Seenuñu leen fenn.
Déedéet.
Cey waa ji la.
Kon moom li ko delloo njar, maam Cheikh Fall moo ko fa dëkkal.
Moo ko fa dël.
Moo ko dël njar.
Waaw.
Cey waa ji la.
Ndax daa ñëw jébbul ci moom. Mu ne ko bàyyil njar tijaan groupe sax. Mu ñëw sañ ci njar ba lañ. Dëkk ba sottiwut, mu ñëw sañcaat. Peste bi ñëw faagaagal foofu.
Atum peste ba.
Waaw. Mu ñëw sañcaat ci wetu xur wi. Déeg bi dex gi daa taa.
Cey waa ji la.
Dëkk bi lakk. Lakk fanweeri dabab ak juróom.
Cey waa ji la.
Mu ñëw ni Cheikh Fall, fu ma sañc mu tas, fu ma fee lakk na nag far. Mu ne ko da ngaa dëkk ci kaw may may la ma, te may may la nangul ko féete kaw.
Dama dëkk?
Da ngaa dëkk ca tund wa may may loo ma dëkk. Ni ki nànk.
Ah, tubaarkàlla.
Te nanguwul ko ko féete kaw. Moo tax mu lakk kër ga.
Cey waa ji la.
Demal ca xur way taa. Garab yay meññ ay nen, limon ak new. Dëkkal foofa, foofa la la àddina ak àllaaxira di fekk. Fekk. Sëñ Mor ñëwul fàkk dëkk. Pour yi gas jën yi, ndox mi jëm kaw.
Cey waa ji la.
Bi ñu wuuree per yi ba dëkk bépp sotti. Ndox mi dandu li dandu toll ci 1 kilomètre. Door a ne foofa di taak, mbott yi door a ŋaax. Sëñ Mor ja dëkk.
Cey waa ji la.
Jinne ji ñaar 50 ñëw jébbul ci moom.
Jinne.
Waaw.
Cey waa ji la.
50 gi ngay gis. Du 50 gaa yee ko lim ci tubaab, waaye jinne ji moo tudd 50.
Ah.
Waaye loolu moo la wax kay.
Cey waa ji la.
Fara jàmm jàmm ñëw tëdd, ñëw jébbul.
Cey.
Fara jàmm jàmm nga dëkk ay rumaa di ala jóge si.
Est-ce que Baye Adama ñooñu xamoo leen woon?
Ñan ci?
Ñooñu
Di tey laa leen mos a dégg.
Dama moom kat damaa yéem ni nga miine seen tur yi nii moom ma yéem lool de.
Fara jàmm jàmm mu ngi dëkk ay rumaa di gu ala jóge si.
Cey waa ji la.
Foofu la dëkk. Ba sëñ moo di sañ ci meewaan. Te sëñ Fallu digal ko ko. Mu yóbbu fa sëñ Mut Ganjar. Mu di sëñ Mut Ganjar yóbbu fa sëñ Cheikh Dia. Sëñ Cheikh mu yóbbu fa ab taam sëñ Mourou mi ñu ko tuppee.
Fara jam-jam ci ay numaari googee la dëkk, fa la jibloo ci sëñ Mor Ja.
Cey waa ji la.
Jinne ju lafañ la. Su xëyee bay jéggi tëli bi, 100 dooma koy topp. Oto bu ko engagé, soo yeexee mu daane la. Moo tax accident yi bari ci kër googu.
Cee te te te.
50 ak konka.
Konka jinne la.
Konka jinne la. Ñu ñëw jébbalu ci sëñ Mor Ja.
Konka moom mooy fan?
Konka.
Konka ab jinne la.
Tur bi moo tudd konka.
Konka.
Jinne ji.
Cey.
Ak yàllay mbare.
Cey waa ji.
Yàllay mbare mu nga dëkk ci mujj ca Kayaar.
Ah, kon loolu ko booleeg jinne yi, parce que moom dañ naan dafa bëri woon yi jinne.
Maanaam loo jinne yi ko yaakaar toll na ne adduna bi Sénégal, boo waññee Sénégal par benn par nit.
Cey.
Ba mu yegg, boo waññee jinne yi, nit ñi jeetu, jinne yi duñ jeex.
Ndax xemmem li Seera Fall def.
Ndax xem moom li Cheikh Fall def ci moom.
Cey waa ji de. Te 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 defaroon na de moom.
Waaw.
Defaroon defaroon.
Mel ni mi ngi mel ni sëñ Babacar Lo bu Thiès.
Waaw, bu Thiès, waaw.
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 Aalem la.
Waaw.
Abit la. Kaang la. Fóore la. Tafsir la. Waliyu kaamil la. Am ngërëmul Yàlla. Te gisee gut ak Cheikh Fall.
Cey waa ji, dégg naa loolu.
Waaw. Ba bi ko jinne yi la jëlee witt nag ci Waalo ak Kajoor.
Di jaar sëñ Badara Lo bu
Fu mu jaar ñu teqatal leen, amul lu muy def, mënatu la tal. Muy naa dem seeti Cheikh Fall. Bi mu ñëwee Cheikh Fall del ko Cees.
Cey waa ji de, mooy toxoon Thiès.
Ne ko dugal Waaw, dugal ci sama kees gii. Sama kees gi dara jinax du ko dugg di bëtt li ci biir. Te ku ci dugg raw.
Cey waa ji de.
Te bu la jotee daa ko teg ci kanam loxo Sëñ Tuubaa, daa ko teg ci loxo Sëñ Tuubaa moom kees. Caabi ji moo koy ubbi.
Cey waa ji de.
Su yeexee ñëw sañ ci kaw sara.
Cey.
Daane ah ina atee naa ko kaw sara. Maa moom foofu.
Cey waa ji de.
Déggu kaw sara ba ca barsàq. Maa ko moom.
Cey sërif.
Maa moom kaw sara gi ci kees. Maa moom Daaru Bayre.
Waaw, tubaarkalla, allahu akbar, cey sërif.
Sëñ Mor Ja daal di da dellusiwaat nag njar sanc nag.
Ak jinne yi.
Ak jinne yi.
Cey waa ji.
Ku dof mu faj. Ku wopp mu faj.
Ak garanti leen.
Ak garanti leen, ndax bi mu demee ci sëñ Fallu jox ko 15 at addiye, daal di 35 at laa war a jox, ñoom naa sañ 15 at jox sëñ Fallu. Su ma faatoo fanweer, sama 35 at, kenn du romb saa doom di ko rob. Garanti naa kenn du fi dee. Waaw.
35 at.
Waaw, toog na ko joxe jenn doomi sëñ Mor Ja faatu.
Cey waa ji.
Bi 35 at matee, ñu ni garanti bi mat na. Am caatam di sëñ Moussa Dia. Moo ni góor bu amee fukk at ak 35 at ku ko def duma ko moo tay daa ragal. War na noo man lu ne.
Cey waa ji de.
Sëñ Mor jàngoom.
Ñoom Yàlla nañ fi doolee sax te yàgg.
Waaw.
Ak Cheikh Ibra.
Ñoom gis nga Ndakaaru. Lampe bii ci war. Boppam bee ca Ndar. Ku fi dugg di ciil ciili te jubóowoo ak ñoom, tàgguwoo leen. Weesu goo dee.
Cey waa ji de.
Ndax lu lay song mën nañ laa baag moom. Te dara du leen romb song la te nga yëg ko.
Cey waa ji de.
Dañ faa mas a dem toog sikkar si tudd Yàlla ba yàgg, sëñ bi ne te liggéey moom sëñ mu danjar naa moo ma ne ja muy du ngeen fi wopp, du ngeen fi sibburu, di leen du leen fi fàdd, seytaan du leen jàpp, njuuma du leen jummal, du ngeen fi ñaan lu amut, waaye du ngeen fi mën a mooy Yàlla.
Cey waa ji de.
Waaw, mun leen fi mooy Yàlla.
Foofu njar.
Ci njar.
Cey boobu gaara.
Ku ko mas a tàggu ku nekk dem tukki du ab diriyànk dikkal la, boo suñu ko doon jigéen ni moom ba kër gi dellusiwaat ci moom.
Allahu akbar. Seet tet tet tet.
Mu du yàgg ma toon. Waaw, sëñ Matar Khady Gueye mi nga xam moo doon suñu jëwriñ ci moom. Bàyyam sëñ Ousseynou Gueye daa dajeeg sëñ Tuubaa tund Louga. Sëñ Tuubaa woo kabas ko mu ñëw, mun ko noo tudd? Mun ko Ousseynou Gueye. Mun ko al Ousseynou ci giir bandi xoolee seen nga bokk. Demal woole moom mu saxeer mbay.
Cey waa ji bu Louga.
Ñu dem, ñu dem wooy sëñ si mun saxeer mbay. Sëñ Tuubaa gisee ak moom, def ak moom, dellusiwaat ni ko foo bàyyi ko woon? Mu ne ko Bawal. Mun ko toppal saa joxoñ ba sow ba gis fu dex gi fu ndox di balaw lawi nga dëkk foofa. Sëñ Ousseynou Gueye bàyyi ko ndukkumaan ak Bawal. Dégg nga wax bi? Diggante gàdd ngay ak caar fii ak mboltooñ ak ñaaro kër Demba Diallo. 200 buntu kër la ak fukk. Ñëpp Baay Faal la ñi ñii di waa kër Sëñ Gaawaan.
Cey waa ji de.
Ñu ñëw, am na fa juróom-benn yoo xam ne Serap Fall leen dugal néegu góor ña ngi ci dëkk boobee.
Cey waa ji de.
Waaw. Am na ku wax Moussa Ndiaye Jaatong, Cande Fay Njaaraw, Baye Ibrahima Mbaye Njaaraw, Birane Ma Fall Njaaraw, Ceexi Baay Fall yoo xam ne talaata jooju ñoo ko bokk, talaata Serap Fall jooju.
Cey waa ji de, talaata ji.
Waaw.
Talaata ji.
Ci ji.
Cey waa ji.
Waaw, Cheikh talaata mu ñëw jébbalu ci Cheikh Fall.
Dégg naa
Ne ko duñu ma forge tax di suma tàmbali nit kenn du ma ci senc te xanaa man damaa bokk tam gaawu damaa gënam Lu tax? Mun gaaw sëñ Bamba, gaaw jàmm, yeex jàmm. Talaata tal ko, maa fab naa ko. Xarfal ci 300 julli 33.
Cey wa.
Toggal ab reer moom Cheikh Fall.
Cey talaata, moom talaata.
Moom talaata.
Talaata dañ ko gaafaloon.
Waaw.
Waaw.
Kenn daawu ci for du ci dalo, kenn du ci tukki, kenn du ci sañse, kenn du ci sañse kër.
Dogguma la kay, bàyyi mbaykan xandi kay nee na ma. Làmmiñu Cheikh Ibra. Seen nopp. Mu ne ku ci xëy xëppam ndox kese, da nga gudd fan, na nga bëri wërsëg.
Waaw, mu ngoog. Léegi talaata ñu wax loolu, Cheikh Fall ni ko toogal. Wut 300 julli ak 30 julli ak ñetti julli. Jubal leen dugub néegu góor.
Cey wa.
Daa di ne togg genn mbana, mbana gi aw nag la daa def ak bërigob ceeb. Cheikh Fall sóor ci bërigob sangal. Def ci lem. Diwu ñor. Am soow. Diwu tiir. Miskit. Yàpp. Mburu. Ak nàkk.
Cey wa.
Baa mu naa njabe naa leen doom. Njabel naa leen doom.
Waaw.
Néew ma bari na, néew ma neex na, waaye bari na doom. Daal ni ku ci reer def na la gi wàll yi tey.
Allahu akbar.
Moom Cheikh Fall.
Cey wajile.
300 góor ak 30 góor ak ñetti góor. Nga reer benn reer ñu def la wàll yi kooku kanam.
Jaba ngoog, jaba ngoog, jaba ngoog.
Njaba ngoog.
Cey wajile. Maa ngi siyaar Baye Ndiaga Diop de.
Mu ngoog sëñ Mor Dia.
Jab, waaw.
Mu ngoog sëñ Ndiaga Diop ku baax.
Baye Ndiaga Baye Fall. Waaw, ba nga nee jàpp rek sama xel laa dem ci moom. Te xam naa mu ñuy seetaan dana xam li tax.
Maanaam Bi mu koy tal te nekk dawunu tàggoo.
Cey wajile.
Bu dawunu tàggoo te réew mi nun lekk Ndakaaru ku ko gën a judd.
Waaw, fuñ toog mu tudd la.
Waaw, Mor Marème Diop. Alaaji Mbar Diop ci yëmbal ak Mor Marème Diop gaa sëñ Dakar. Ñooñu yaayam ak ñoo bokk lépp.
Cey wajile.
Sëñ Cheikh Fall yoroon na waajur.
Ci ndey ak ci baay fu ko neex mën naa yërëf Ndakaaru.
Mu ngoog.
Waaye moom Cheikh, ay Cheikh Ibra la gëm de.
Mu ngoog, sëñ Cheikh Fall yoroon na waajuram. Bàyyi ak bi fi bàyyi ko sëñ Cheikh Fall bàyyi ko jox ko sëñ Modou Ablaye mi nga xay ku gën a yaru newul ci Baye Fall yi.
Cey wajile.
Waaw.
Cey.
Sëñ Mor ja daal di del si woon njar nag. Maasale ci tund jandeer nag.
Cey.
Lu waay jaaxle mu def ko. Xàmmewul taalibe bi jële wuyoo, kii Fall lay wuyoo, kii Mbàkke lay wuyoo, kii Si lay wuyoo, kii Laay lay wuyoo, kii Sekk lay wuyoo.
Man dégg naa kilifa yëpp daan nañ ko fekk si foofu.
Tout.
Ba ci njabootu Cheikh Ibra gi sax.
Kenn kuutu fa mës ta ñëw amul. Ñëpp dañ fa daan ñëw. Ku ñëw muy la garanté naa la.
Di ziar sëñ Cheikh Ngounda ku taxaw ak ñoom la.
Sëñ Cheikh Ngounda.
Waaw.
Day kéemtaanum sëñ Touba.
Cey waajur.
Sëñ Cheikh Ngounda day kéem ni sëñ maam Saliou Ngounda saa bigee. Moom Cheikh Fall doone kéemtaan mi doon kéemtaan doone ko ci ki ñu ko muy Ngounda saa bigee bu mag bi. Nga xëy moom lañ tuddee Ngounda Yaasin Dooki. Nga xëy ku ko la jumniwu ci ñu sant Fall.
Cey waajur.
Sëñ Cheikh Ngounda. Sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ko yar.
Cey waajur sëñ Abdou.
Moo ko yar. Moo ko sëñ Abdou Mbaye Kéré. Baye Malick Fall men. Sëñ Ahmadou Seck, maam Ahmadou Seck mi sëñ Tuubaa daal laajte juddu na wala juddoogul ba mu yetti at. Te dëkkan egaloo ci Thiès.
Ay yàlla waaw. Borom ka doon atte xuloo ba.
Mu ngoo.
Cey waajur.
Baye Cheikh Ngounda, sëñ Cheikh Ngounda bi mu fi nekkee ba sëñ bi ni ko yegg nga ci yàlla yeggale daala ci. Tuutaay gee ma ci jaaxal. Waaye nag jaaxaluma ndax kiri ji gën a tuut ci oto te boo oto paanee moo ko yëkkati.
Cey waajur.
Sëñ borom dër bi moo wax loolu sëñ Cheikh Ngounda.
Cey waajur.
Mu fi bàyyi ko jox ko sëñ Mourtala kéewum sëñ Tuubaa. Mu def ci moom la ko soob.
Nga xam ne ñaari doomi sëñ Tuubaa ko
Ñaari doomi sëñ Tuubaa ñoo kii daa sarse ba mu fees. Kii ñëw yëlëb ba mu wàcc mu rokkas ba mu fees mu teg nii.
Cey waajur.
Nga xëy jëmm ji tuut waaye moo ëpp ton.
Feeñ na ci jëmm ji de. Yàlla na ko fi yàlla saxal.
Yàlla na ko yàlla yàggal.
Tubarkalla.
Xam nga Cheikh Fall du nit. Téere bi ñu naan Naxju, boo ko bëggee xam kër Cheikh Fall ngay dugg.
Cey waajur.
Waaw, boo Naxju boo koy jàng duggal kër Cheikh Fall. Kër goo dugg fekk na ju mel noonu foofu. Rawatina sëñ Mourou Aminta. Jëmmi sëñ Mourou Aminta ak doom yi mu yar ak ñi mu yar. Boo jàngee Naxju rek gis toogin wi, jataay bi, teggi ni wax ji, teggi ni xool, teggi ni bind, teggi ni jëf, teggi ni topp, teggi ni gëm, teggi ni wóolu. Que sëñ Mourou Aminta la ne muy Naxju.
Cey waajur.
Muy Naxju.
Cey.
Xam lépp yaru ba ne di tax. Mën a faj lépp. Muñ ko. Xam si ko ñëpp maanu ci. Raw taxaw nege. Ëpp doole doo nokk taw. Dimbaleeti loo taxaw ci mbedd ni maa def nangam.
Cey waajur.
Ñu ngoogu.
Waaye Baye Adama, jotaay bi day bëgguñu mu jeex mukk te Soldaar si Cheikh Ibra Fall yable woon.
Waaw. Waaw.
Li sëñ Touba laajee.
Xam nga sëñ Cheikh Mbaye Yaram laal na ci.
Waaw, dugg na ci ba tudd sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate.
Waaw, Bas Awa Jaxate.
Ak mag ñi niñ fonke woon booba jamono boobu.
Bas Awa Jaxate ak sëñ Fallu Fall taawu Cheikh Fall.
Ak sëñ Mut si taw Alaaji Malik ñoo bokkoon benn néeg.
Cey waay.
Loolu bari na ñoo xëy ci réew mi defe nañ ni Alaaji Malik amul taaw bu dem quartier. Dañoo defe ne sëñ Babacar Sy rek a dem quartier. Waaw, sëñ Mut si taw Alaaji Malik mook sëñ Fall Fall ñoo bokk, ñoo dend benn armeel.
Cey waay.
Gis nga bi ñu leen sonalee, sëñ Tuubaa laa taxaaf la joxe. Waaw, 1111. Am na ñu ma dégg ñu ne 313 di toppandoo jëy suñu Badar. Ñenn ñi ne day sun la. Ndax turu Serap Fall mooy day sun 313 ñeent. Nga xëy boo peesee Serap Fall bee boor, teg ci bee boor Serap Fall, teg 313 yee Serap Fall wat.
Cey waay jële.
Boo ne Mamadou Falilou Mbacké 314 di day sun. Soo tegee sëñ Fallu ci bii balance, teg waa Badar ci bii balance, sëñ Fallu wat. Sëñ Tuubaa wut ci laa taxaaf bi isni rabbi moom la rek. Ñaan sallallahu bi laylatul xadri ba ci xayru min alf. Junni boobee ñu tënk ko ci bi isni rabbi, boo ko asafee junni kott la. Sëñ Tuubaa ne ndigalul Yàlla lépp junni la. Man nag digal naa leen ni Yàlla digalee bi isni rabbi moom ay xayru min alfi shahrin tanzilul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi isni rabbi.
Cey waay.
Daal ko dugal ci biir Serap Fall, dugal ci 333 ci groupe boobu.
Cey waay jële.
Daal di laaj seex yi, seex bu ne indi ñetti taalibe. Am na ci séeréer boo xam ne taalibe bi sëñ Gaawaan muy sëñ Mor Diouf Ndorong, dimanche jii di ñëw sax la gàmmam bi. Daa woote ñëw, mu joxe ñetti ponkal ci séeréer si. Sëñ bi jullee leen ba noppi, bu ngeen fa desee seen bénéfice dem àjjana. Su ngeen ñibbisee lu ngeen dund seen bénéfice. Mu ne ah, man de saay taalibe dee ñibbisi ci jàmm.
Cey waay jële.
Kenn du fa faatu de.
Allahu akbar.
Ñëpp foofu ñibbisi waat.
Cey waay jële.
Waaw. Bi sëñ Bass Awa Jaxate demee ak sëñ Fallu Fall, sëñ Mut si taw Alaaji Malik, xeex bi takkarnaase. Bay Mudu Mbaye saa yëpp toon Sàmbanaar Mudu Waddi jës bu Baye Yaaram Mbay moomu, Cheikh Gallo Tall, Mor Ndiaye Dioum, Isma Joxaane, moom la maamam daan liggéey ci port bi. Suñ ko fayee solde bi, mu dem ba ca waaxu Ndakaaru bi, mu dugal xaalis bi ba poqataan mi laal ndox mi, mun sëñ taa jot nga ma, jotuma la, sama addiyaango. Gis nga ma, gisuma la, sama addiyaango. Bi sëñ Tuubaa ñibbisee ci géej gi, woo ni woo leen ma seen njàmmi joxaane. Biñ ko mu ni jaa dikk na bi yëtti saa loxo, loo tàmbal ci géej gi téye saa loxo nga ko teg.
Njàmbe.
May naa la nga wetti nga wëtt. Def naa la ngay mbëlli.
Cey waay jële.
Loolu neex na ci bu saa su taxawee lu may Rasulullah jox ci àjjana bokk ak yow. Seen njàmmi joxaane.
Njàmbe joxaane.
Ndeysaan, bëkk dem rek ab sëtam a ngi nelaw, muy Yaasin Joxaane di mag ci Awa Balla Joxaane.
Est-ce que tabarkalla. Njàmbe.
Yàlla dolli leer.
Amiin barke Cheikh Ibra. Cey waay jële.
Ndeysaan.
Soldaar sax.
Soldaar yi ñu ne ci lool. Xeex bi takkarnaase. Benn bi si Baye Moudou Mbaye Sa ne yëbra cuun sàmm naa nu xëy rek moom mu duwaat gis ñu jamoo gis fitali tàkk, fitali tàkk. Bi ñu si ci iman afi silmani yi yox ni annama daafi li kullab nan xaas yëla bu xërul oromi fital yi di jëreeku kenn daanutu ci nit ñi ñuul.
Cey waay jële. Cey jës mu.
Moom gis bu ba yàgg ne ñu koow ca takkusaan ca suba jot ñu xëy. Biñ leen ma balee takkarnaas ñu daane ñetti officier. Tubaab bi ak ko ni leen santé. Yéen bu leen fetal dee leen santé. Ñuy jamoo gis fetal yi di jëriku. Suñ demee waxtu rey rey ba mu bari, ñu ne tëdd leen niral. Bu ñu tëddee fetal yi jolli jolli bu kenn yënguwut, tubaab bi wéer seeni fetal xuus ci seen biir di seet, ñu jóg taxaw, ñu nit ñu dañuy dee di dekki, mooy leen leen attention.
Cey waay jële.
Waaw, labbe bi mag bi daal leen seet ni leen rek ngeen mën a def ñu deyandoo. Bu ñu duggee ci gaal bataillon bi bay dem, ngeen bëtt gaal gi mujj.
Cey waay jële.
Gaa yi dem ba sori, ñu bëtt gaal gi, gaal gi toq toq. Cheikh Fall nekk njariñ suunu baag mu ne ñokki jug toog fereng laal daal Masamba Njaay mu ne Fall. Ibrahima Ngoone Njaay mu ne Fall.
Moom la Ngoone Njaay moom la Cheikh bi yónnoon ca dégg ca teen ba ca gébbu.
Mu Géey Njaay. Waaw kay.
Waaw te
Te jinne yi xeex ak moom mu. Am noo ko waxee.
Waaw, mooy to Cheikh na dab leen ko.
Waaw, dab leen ko ndax daa bëgg a tuur ndox. Yoon mi bàyyi ko àjjana, bu bëggee tikki tuba ji rek gis yoon mi bàyyi ko àjjana mu takkaat. Mu ne dab leen ko doom. Yoon mi bàyyi ko àjjana di ñëw biir Tuubaa la defe ne bu tuuree ndox mu laale ko.
Cey waay jële.
Te fa diggante ak moom ak fi ndox mi yole Toll na fi asamaan si fenk fi jant bi soyee.
Cey
Daan yow bët yi daa toll ci wukki.
Cey waa ji.
Bët yi day toll ci wukki bëgg a gis.
Tarkalla.
Bi gaal gi bënnee, gaal gi toq toqi nag, Seera Faal jóg suunu. Baag mu ne Yaaram Mbay, mu ne Faal, kii Masamba Njaay waxi, mu ne Faal, mu ne gaal gee la muy wax neexul. Mu ne ah, mu ne gaal gi bëtt nañ ko ñaari bëtt bëtt. Ndox maa nga mel ni tuleeg màlle. Capitaine bala muy bind ci loxol càmmoñ leen neexul. Ne gaal gi dina diig 5 heures ci ngoon. Baag mu ne ñokke jóg. Tànn 333 moom Seera Faal.
Cey waa ji.
Wut 1111 ñetti yoon muy laa taxaaf. Mu 3333 ak 333.
Cey waa ji.
Daal koy jox ma ngi dama yët ko sëñ Bamba, nee ko sama doom yi, doomi Yàlla yi bu ñu lab.
Cey waa ji. Doomu Yàlla yi mooy ñiy liggéey.
Moom mooy ñi tërbiyee.
Ñi tërbiyee.
Doomi boppam yi mooy sëñ Waa kay, doomi Yàlla leen daan wooye.
Dégg naa ñoom doomu Yàlla leen daan Waaw, cey waa
Mu tërbiyee kat yi, doomi jiblukat yi moom doomi Yàlla la. Doomi boppam yi mooy ñi sant Faal.
Cey waa ji.
Ñoo ko sëñ Bamba, sëñ Bamba fopp xalima gi rëdd ci digg bi. Lii aw nii, lii aw nii, mu ne day laaxan wala day joxe addiya.
Cey waa ji.
Masamba Njaay xëy ko, ah, xanaa nga seet ni yow miy wax ko xaalis. Waaye man ki koy wax sax di jotuma xam ne mu waxuma la xaalis bi.
Cey waa ji.
Moom boo dee nee ko day laaxat, waaye bu ni nii nopp yi fàkk kaala gi ba cati nopp gi mu sëñ Tuubaa téye ci. Ni boo nee ni Ibra Faal dégg naa ko.
Cey waa ji.
Boo nee ni Ibra Faal dégg naa ko ba mu yetti yoon. Bi mu yokkaloo mu jug ko, Seera Faal jóg taxaw. Ne ko boo gisee sëñ Bamba te muyoo Yàlla naanoo sàngara, sa ndoxum bët ci la sëñ Tuubaa di toog. Damay bañ mu fekk ba ci kaw sees mu defee damaa beew.
Cey waa ji.
Waaye wax na dëgg doom, su ne dégg naa ko Yàlla da koy dégg, Rasulaay dégg ko seeni àndaale doom. Ndeke saa yi wax ñor na sëñ Bamba. Waaye may leen ma saa bopp ma ñëw. Maam Cheikh daal ni dëgg ci digg bëyti gi. Muy baraag bi ci njariñ.
Waaw, waaw, baragum ndànd ba.
Baragum ndànd bi. Dëgg ci biir. Yor colo baaxoñ. Génn tëll génn. Ni nii loxo yi. Ni Njaay Rokk, mu ne Faal, mu ne hee, sama wax ñor na sëñ Bamba. Li may gaaw gaawal yegg Albert naa Laskandri. Fekk naa sëñ Bamba ca kanam gaal ga. Ma def ci ginnaaw di puus. Ba tàkkusaan doom. Ba tàkkusaan. Fekk ñoom battalante ci biir. Sëñ Bass Alxuraan, sëñ Bass, astafurlah, moom sax ndax moom lañ ko tuddee.
Basiru Awa Jaxate, waaw.
Bass Awa Jaxate daal ni Baye Modou Mbaye sax yee yoru can Sambanaar. Jox leen ma naanu gi, nii leen mag ñi, bu kenn salit, bu kenn faatu, gaal gi du lii.
Allahu akbar. Tey waay, teel foofu tuuti ñu dem nodd te ñëw.
Bisimilah.
Tubaarkàlla, ñu dem resi ànd ak nodd te ñëw. Seet tët tët. Tubaarkàlla, jërëjëf Rési ci nodd gu am solo. Tubaarkàlla, Cheikh Ibra nee na bu li ñëpp lañ ca wookat, kon nañ ko taxawu ji, war nañ koo fonk.
Waaw, loolu mooy
Waaw, dégg naa ci waxi sëñ Modou Binta, daana faral di wax loolu lu bëri. Su ma masaan a dégg mu naa loolu ñëpp lañ ca woo de. Kon nag lañ ca tee wuy ji, war nañ koo fonk de.
War nañ cee jàpp.
Tubaarkàlla. Yaa ngi woon ci soldaar si.
Waaw. Biñ demee ba gaal gi diig des ci, te Cheikh Fall walloo noonu moom sëñ Tuubaa. Cheikh ne ba takkusaan, sëñ Bassirou Fall moomu, Awa Jaxate.
Bassirou Awa Jaxate.
Waaw, moo leen ni gaal gi du diig.
Cey waa ji de.
Mourou Mbaye Sa mu ne Fall, mu ne ko waxal mag ñi ni gaal gi du diig. Ma dem, mu dem ba sori, bàyyi Mourou Mbaye Sa moo ma nettali loolu.
Cey waa ji de.
Mu nee na ma dem ba sori dellusiwaat ndax rus koo wax. Su gaal gi diigee ñu ni doomi Cheikh Fall si tën ne ni gaal gi diig te la mu wax amul. Te sëriñ bu waxee ab taalibeem lu amul, dootu ko gëm.
Cey waa ji de.
Nee ma dem ba sori dëppaat. Mu ne ah, bàyyi Mourou Mbaye Sa, ma ne Fall, mu naa demoo waxoo.
Cey waa ji de.
Man ko wax dëgg Yàlla Fall waxuma dem ma de. Moo ko demal. Yéen Cheikh Fall ay saa baay. Awa Jaxate ma jur.
Cey waa ji de.
Soxna Fatou ma seere la bokkal. Fatou ma seere moo soxna Fatou Issa mi jur maam Cerno. Ñoo bokk lépp.
Cey waa ji de.
Du ma doomantu. Ñu leen gaal gi du diig.
Cey waa ji de.
Baye Mourou Mbaye Sa ne ma daw ak mag ñi. Ni leen doomi Cheikh Fall ji di sëñ Bassirou Alxuraan, sëñ Bassirou Fall ne Awa Jaxate ne gaal gi du diig.
Awa Jaxate.
Nee ñu fab seen mbàndi laaj ko ñu suy ci sut def ci seen musuwaar yi, di ko suy naa ko Yàlla ak sa bàyyi ba ci njëriñ.
Cey waa ji
di ko wis. Ne bàyyi mu ne ma gees. Ne jëlal cut Samba Naar, mu ne Fall, mu ne jox ma naanu gi.
Waaw.
Gënn tuxu gi lay wax.
Waaw.
Mu jox ko gënn tuxu gi. Mu bàyyi Mourou Mbaye Sa jox ma béy, doju béy wi. Nee ma jox ko doju béy wi ak ngëndal benti ñi. Nee mu kos mu glacé. Nee nees baa ngi wàcc. Nee mun ma jox ma tarmuus bi def kafe gi, ma jox ko tarmuus bi def kafe gi. Bi mu ko gajamee, glace gi ne tàcc wesaaroo. Ma seen tarmuus bi gël-gëli, mu ne ko toq ci digg gënn gi, mu mel ni biir kër.
Ma xam ne ku suppi galaas ndox, ku suppi galaas sawara, loo digg mën nga ko. Nee ma yuuxu ak ñeenti xeble yi ñu ne gaal gi du di doomi Cheikh Fall ji wax na. Ne mu sànni ñetti saxaar. Ne àll bi mel ni jant mbooy. Nees bépp wàcc. Ne sëñ Fallu Fall nga toog ne, sëñ mut si taw Alaaji Malik nga toog ne. Ne tuuti. Ne gaal gi ne suxeet ba toll fa mu tolloon. Kenn gisu xamul fu ndox mi jaar. Cheikh Fall ne ah doom, sama doom ji mat na doom. Ma nga fab teg seen teg ci ñaari bën bën ya, benn ndox dematul, benn ndox ñëwatul doom. Ba 5 heures jotee la gaal gi teeri. Sëñ mut si daal ni sëñ Fallu Fall taw Alaaji Malik xooku mas naa jaar suñ taa barab. Ñëw na njëriñ sol mbaxanaam ak i dàllam. Ñëw noonu sëñ Touba mag ñu ko summi sa dàll yi ak sa mbaxana mi, kees gii may ñu kenn ku fi dugg ak mbaxana ak i dàll. Yaay kan? Mu ne may mut si taw Alaaji Malik. Suñ tàll tëll génn ni bari ko mbaxanaam ak i dàllam. Ñu solaat mbaxana mi ci kaw bopp bi, fabaat dàll yi jox ko mu sol. Suñ tàll nikk ci tikk jara bi waaxu wuti bayti gi ni gees ni bu kenn jëw. Moom sëñ Touba bu kenn jëw. Ku tekkee àddina bëgg a tikkee ji àllaaxira bëgg ko sancal ngeen di ci àjjana, ngeen di ko ñaanal teraangay àddina. Bu kenn jëw. Dugg ak moom ci biir, génn ak moom. Bi ñu ñibbisee sëñ mut si moo ni sëñ Fallu Fall loo xam ci suñu sëriñ bi ak suñu baay bi? Mu ne ko loo ci xam yow? Muy def noo jullee ba noppi ni bu ngeen fa desee dem àjjana, su ngeen ñibbisee seen bénéfice, waaye bu nu góorgóorloo ba ñibbisi mu jëkk noo faatu, mu jëkkoo faatu, ki ni jullee ndax dina mel ni sëñ Tuubaa? Sëñ Fallu Fall ko du ne mel kat. Mu ne kon man bëggumaa dellu. Mu ne ko waxaale nga njëg yaa ko gëm di Tijaan ak man nan bokk dee. Looloo tax ñu dee ñu faatu ci guerre bi ñoom ñaar. Cheikh Fall ngoog.
Cey Cheikh Ibra.
Dégg nga jooju waay. Cheikh Fall ngoog.
Cey waay.
Kon bil di séram bi buy maasale ak kàmb ki xur, xamewul jànji ak montagne, xamewul xuru xur, day maasale.
Cey waay.
Ñëpp la fi leel. Koo defe ni Cheikh Fall neelu ko fi la ko may jàmm ak lam fa am jàmm ak lañ koy jox ci jàmm. Cheikh Fall la ko may. Ba mu ko waxagul kenn waxu.
Cey waay.
Sëriñ bu toog ci kaw ni tugg tey toggalu di laaj addiyee di tëb lee ñuy raayoo. Bu dul woon Cheikh Fall kenn du ko am Sénégal.
Ba Adama daa mel ne ni da ngay teg foofu sa loxo ñu dellusiwaat beneen jamono. Xam naa du yàgg de, du yàgg nag de, fan yi ci ganam rek. Waaw, ndax mel na ni moom fi ne xam naa am na côté boobu bu ñu fa xasee dugg moom boo saagunut te jotaay bi du yomb. Waaw, su ko defee nga mën a tàggoog mbokki taalibe yi.
Ñu ngi balu ak ñëpp ji dégg kàddu yi. Lu ci jub loolu laa ci jublu ak ngeen bëgg. Ak xamal leen kan mooy Cheikh Fall ci li ñuy doomu aadama ñi may xam. Wala li mu mën a xam. Waaye la Cheikh Fall doon la sil xori ni waxan Babacar ak Omar ak Ousmane ak Aliou. Ne yonent bi takk ngeer bi ngeen gis waaye gisu leen jëmm ja. Tàmbalee ci suñu Aliou Thioune mi kilifa ak rajo bi. Ak yéen ñi nga xay yéen a toog di ko fi nekkal tey. Am laaf daa baax ci picc ndax picc mënut dem bàyyi laaf yi te laaf yi mënut dem bàyyi picc. Kon yàlla na ngeen yegg fa ngeen jëm te yegg fa. Réew mi nga xam ne fi la nekk muy su réewum Sëñ Tuubaa. Bu jubee ak bu jur wala bu neexee ak bu naqaree Sëñ Tuubaa moom réew mi. Ndax simaamul wara asri. La dilay fil yadi wa maa rumtuhu min maliki xaadibil ani. Loolu kon ku yàlla bi def ne bokku ci, yàlla may na la Sëñ Tuubaa ba moom la. Waaw, te kenn mënta xëtt moom ndax am na ku ma si ñëw ci moom ne ko diw de ci yow la jébbalu waaye faatu na waaye daa xàccoon. Sëñ Tuubaa ne moo xam. Moo ci jóg waaye man jóguma ci, du tee ma defal ko la mu bëgg.
Allahu akbar.
Kon sëñ bi ku defe ne sëñ bi moomu la wala moom na la, dee la defal la nga bëgg.
Ñi mewul bor dafa am fay.
Dafa am fay.
Cey waa ji.
Dëkk bi nekk di Dakar it nga xam ne dañoo wax ne ñetti guddi yi bu sëñ Tuubaa bu xel bi demee ci ñetti guddi yi Dakar, mu bëgg asamaan si jaxasoo suuf si. De demewul noonu suñ ma imam. Déedéet, waxewu ko noonu. Waaw, danay xam ne bëggug sëñ Tuubaa benn saa kepp àddina ak alaxira masa maasaloo. Kon ñetti guddi yooyu sëñ bi tëkkaliwu ko, fàttali ko lu métti ba tax dëkk bi maasaloo. Su ko waxan kenn àdduna day tukki. Su ko bëggeen seen saa àdduna tukki. Ndax kon du jekku di jekkali. Daa jekku bañ a jekkali ni jéggale na afaxtu ana laa daay turan li wàcc man. Bu fekkee ne seen saa ñetti guddi yi su xel bi demee ca métti ba mu bëgg a tukkal àddina, àdduna tukki, jumaay Masaalik ji du am.
Loolu yor na moom.
Te monde bi bépp bu dul jumaay Tuubaa Masaalik ci man.
Ci loolu yor na moom. Mooy grande mosquée de.
Grande mosquée du monde. Mooy jumaay Masaalik.
Tubarkalla, est-ce que.
Kon ñi ko jiite di sëñ Mbàkke yoo, sëñ Xaadim Njaay di siita.
Xaadim Njaay tasawuf.
Sëñ Xaadim Njaay Tasawuf.
tasawuf. Waaw.
Ak ña koy jàppale ku mel ni Sëriñ Silla.
Moom nag moom day bàyyi xel jotaay bu baax.
Ak gaa yi nga xam ne Waaw.
Sëñ Xaadim Njaay tasawuf. Waaw, day bàyyi xel jotaay
ku baax la ndax moom ku baax ku am na ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Day bàyyi xel jotaay bu baax.
Bàyyam ci ñoom ngërëmi Sëñ Tuubaa lañu.
Ba ci kanam murid yi lañu. Yàlla guddal seeni fan te yokk seen wërsëg. Maa ngi balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di sant itam ki nga xaye moom laay dal këram, muy sëñ Lamine Sène ci Tëngéej, kenn fay sëñ sama mbokk yi Bawol Bawol yi du ko ci xasida yi, suñu Aliou Diop Muxaddamaat Xidma, Pape Ndiaye ak sëñ Jaw ak ñoom ñëpp daal. Waa ahlu xasida yi nga xëy seen bis bi alxames ji ñëw bu del seen la, sëñ Fallu, sëñ Mourtalaam, sëñ Fallu jiite ko, sëñ Alsaan Kan ak Omar Ñang ak gaa yi. Bis yooyu ñu ngi leen ci publicité di leen ko wax te saa borom yàggal leen yéen tam sëñ Maam. Yàlla na saa borom guddal seen fan, Dolli seen wér.
Amiin, amiin Mbàkke.
Sama gaa yi yor Cameraman yi, yàlla na seen garab yokku.
Tubaarkalla, cameraman. Amiin barke
te ngeen dolli ko wërsëg te dolli nu jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulah Taala wa barakaatu.
Tubaarkalla. Jërëjëf Baye Adama, tubaarkalla, Seydina li ñu tàggoo.
Moom kañ di ko santaat, di ko gërëm rek, ndax nag li yombul. Lii moom daf ñu kaa cëralee bu baax a baax, ndax nag dañuy di ay doomam, di ay dongaam. Waaw, wax dëgg yàlla mu nangul ñu lii, waaye lépp rek mu def ko liggéeyal Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall. Di ko ñaanal kon bu yàgg fi loolu tànt ak wér, Baye Adama. Tey nag xam naa ni moom du yàggati, incha allah dina ñëwaat ci jotaay bi, ndax li ñu fi war a wax moom macha allah xam naa ni dinañu ko mayaat. Ziar bu baax a baax nag waa Njar yëpp, ñu tàmbalee ko sëñ Abdou Boussa Dia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Mam Mor Dia Njar, ñu ngi koy ziar bu baax. Ni ngi sëñ Abdou Ndoye mi nga xamante ni fii la nekk moom tey, wax dëgg yàlla di jàmbaar, di ko ziar bu baax. Sëñ Badara Lo ci Thiès, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ak soxna Nogay Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla di ziar bu baax a baax sëñ Moussa Mbacké Gaynde Fatma moom it. Di ziar mboolem mbokk yi waa kër sëñ Cheikh Ngounda yëpp nag, fàttewuñu leen, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Badiane Fat Sey mu ngi fii kon si Soprim.
Sëñ Saliou dafa dem ci kër di gane ji benn taalibe bi, am kooku kar mu dem fa naan ndox, wàccaay bëgg a dem. Kooku ne ko daa bëgg nga yenn, mun ko moo ne diw deenu tax a jóg. Kooku ne kon toll kon de Mbàkke noonu ka nga jëm gënunu laa yittewoo, te ñun sëñ Tuubaa rek lañu yittewoo, te yaay sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou yebbi ñu ngan gi ne nañ yendu fii, ndax noonu jëmunu fenn lu fii ñu yittewoo, ñu yittewoo rek leen jëm. Waaye noonu itam sëñ Tuubaa rek leen gëm, moom leen wóolu. Loo seen ñu cay waax jëm Cheikh Fall lan cay seet, bu ñu ko ci gisul toog.
Alhamdulilah, salaamaaleykum.
Jërëjëf Seydina Alioune, jërëjëf Baye Adama Sarr. Di ziar bu baax sëñ Amdi Modou Mbenda, te di ko ñaanal mu yàgg fi, xalifa sëñ Modou Fall Mbenda, sëñ Xalifa Fall Madior nekk fii, taalibi sëñ Amdi Modou Mbenda, ñu ngi koy ziar ba di ziar soxna Ndey Fall Fajar, soxna Fall doomu sëñ Mbàkke Modou Mbenda nekk fii ci Géejawaay. Ñoom dañuy bàyyi xel jotaay bu baax a baax, di ay sëti Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakkour. Jotaay bi passé rek, bi mu génnee rek daf ma woo téléphone, xalifa sëñ Abdou Sakkour da koy teewlu bu nekkee Ndakaaru, Serigne Bada Fall moom Serigne Bassirou Fall Alxuraan, moom tam day bàyyi xel jotaay bi, di ko ziar bu baax a baax. Di ziar sëñ Moustapha Fall moom Serigne Abdou Sakkour, moom it day bàyyi xel jotaay bu baax a baax. Waaw, tubaarkàlla, di ziar bu baax soxna Khady Diouf, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax soxna Maam Ibnu Samb, moom day bàyyi xel jotaay bi, ak soxna Ndey Khady Diop. Di ziar soxna Say Ñang, doomi Alaaji Seex Ñang ca Touba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Te tey ñaan ci barki Sëñ Touba, ñoom ñi nga xam ne dañuy topp jotaay bés bu yàlla sàkk, saa bu 3 waxtu jotee ci talaata rek ñu ngi ubbi seen télévision ngir bëgg a xool lépp lu ñuy royee ak lu ñuy toppee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar mboolem mbokk yi ngeen bàyyi xel bu baax a baax, tubaarkal, di leen ziar baax, di ziar nag bu baax waa Lamp Fall yëpp nag, bàyyiwuñ kenn nag, sëñ Xaadim Njaay Kayaar, sëñ ñëpp ñu ngi leen di ziar, sëñ Jile Abdou Khadir Samb, sëñ Beydi Thioune, sëñ Ibrahima Gueye, di ziar sëñ na Aline Thioune mu yàgg fi lool nag. Tubaarkal, est-ce que alhamdulilah.
Barke borom Tuubaa.